Xuri. Rara du réfléchir deux fois, elle réfléchit pas.
Parce que Lisa, Rara moo ma ñaanal ma jël ndaare. Loolu c'est pas gentil de sa part.
Yow Ndaara ngay jël. Dañoo fekk toggukat ñu teggi ko dem jël.
Non, loolu moom du yoon moom. Loolu moom du yoon moom.
Ma ne Choco daa fekk toggukat mu teggi ko dem jël nunu.
Yow nga bokk ci tim bi, sunu waa tim bi dem. Lisa di ñu représenté, ah, nu ñu koy waxee di sax.
Team Choco.
Mina Bay bi war ñoo représenté, nga war a taxaw yow.
Ah.
Jour boobu nga chargé ba mu fees.
Xam nga la ñuy def, dañ koy def trois plats différents, ku si nekk da ngay indi sa plat.
Man de ci TikTok bi laa ko yëgee. Man dañ ma koo wax. Man ci TikTok laa ko yëgee di. Ça veut dire que man kenn considéré wu ma di.
Non, booba da ngaa meroon.
Man noonu laa
Non, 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 yow xam nga ni booba bu booba Booba daa fekk ñu meroo.
Rara.
Daa fekk nga mer.
Rara, léegi man maa la ko yëgal. Rara, man mii, man en personne, man mi naa maa la ko yëgal léegi. Wax ji jeex na.
Boobu da ngaa fekk nga mer nag. Mais bu fekkoon jàmm rek am, xam nga ni yow yow yaay togg togg bi nag.
Léegi léegi yëgal naa la ko. Rara, yaay sama invité d'honneur. D'honneur, yow laa ko marraine sax.
Waa léegi xanaa coow bi jeex na nag.
Léegi ban heure la? Wax leen ma ban heure la.
Après.
11 heures 13 heures.
Mina nee ko yow yow laa parrainé bis bi.
Waaw, mais boobu maa ngi sama digg liggéey nag, 11 heures day fekk may liggéey.
Ah yow bàyyi ma Rara mi boo liggéeyee
Day sóob rek jël na vacances depuis démb.
Non, mais semaine prochaine la vacance bi di jeex.
gars yi
Mardi ma commencé waat mardi.
Rara, soo ñëwul kenn duñu seetaan de. Kon wala benn vue, zéro vue la ñuy am. Yow boo ñëwul kenn
Tey ngeen a live. Tey ngeen a live.
Non, boo ñëwul moom, xoolal, wóor na Yàlla, live bi kenn du ko seetaan.
Man xale yi maa leen ñuy toggal ñuy lekk. Tey ngeen a live.
Foog nga ñëw, Rara. Rara, boo ñëwul, Choco zéro vue la, zéro vue lay am.
Non, su boobaa day kii.
Rek tànk ba nga yéegulee kenn seetaanu ko.
Xale yi isa xam nga Choco la ñuy topp nag.
Moo moo moo.
Loolu dafa leer. Choco la ñuy topp di.
Waa baax na, Maa ngi wàcc.
Xanaa xamoo ni kaay ma wax la Mina Bay bi. Isa xam nga seytaane yeeg waa ba jib bi yeeg nooxoor yeeg ñëpp a ngi dañ taxaw di xaar daal ne yee duuloo nag moog ne yaay ji duuloo nañu. Yaa ngi dégg.
Rara nag yaa ngi tooñ de benn seytaane
Yow Rara, Rara, yow sax xam nga ne yow Choco moo la toppul ci dara.
Merci Lisa, dëgg du neex.
Yow Rara, yow Choco topp la ci dara de.
Rara.
Man tamit topp ma ko si dara de.
Non, toppuma ko ci dara.
Moom kay rayante bi moom nañuy rayante rek en public.
Yéen a yam.
Bu baree buy live nag ma ñëw toogaat ñàkkaat jom daal di ñëw toog.
Waa ngeen rayante bu subaa ngeen àndaat noonu la ñaar ñu bëggante ñaar ñu bëggante duñu tàggoo.
Non, Choco ndijaayam la, Rara jarbaatam la. Ay jarbaatam
Balaa muy xam ni nag nijaay ji dëgg la, ñu ma doon làngal fii cër lay am ci man. Loolu maa ko wax ci TikTok, cër la am ci man ci sama jëmm.
Dëgg la.
Waaw, loolu kenn mënu ci dara.
Ah, waaye nag Rara, charité bien ordonnée commence par soi-même. Est-ce que yow ci sa bopp déjà doo leen njëkk jox cër bi ñu delloo la ko?
Ah, kon neex na. Ma ne ko kon neex na.
Sooy laaj cër bi da nga koy jox nit ñi, en retour ñu delloo la cër bi.
Les filles, man maa ngi wàcc. Choco, à la prochaine, maa ngi leen di bàyyi, dégg ngeen. Nekk leen ci jàmm.
Waaye bul yàq waxtaan bi nag yow.
Rara yaa bëri wax, sa yaay ma gën a bëri wax.
Bàyyi ma wàcc rek.
Yow Sadio Mané, sa
Daa am lu ma war a lijjanti.
Non, en famille la ñu nekk nii, dama naroon coupé man.
yaay, sa maam, sa nijaay, sa Nunkurunku maam.
Non, je comprends, nekk leen ci jàmm rek, profiter.
Ñoo ma gën a bëri wax.
Mais bul dem yow, dañoo nekk en famille, réunion waxtaan ci suñu biir.
Eh, réunion.
Bul dem nag, yaa ngi dem.
Dinaa ñëwaat réunion bi, foog ñu defaraat ko.
Waa D'accord.
Ñu toog waxtaanaat.
Waa d'accord.
Rara.
Oui Lisa, yow amal jàmm.
Nekk ci jàmm. Mina, allez, bon week-end.
Waaw, mais comme tonton day waaj a fay live am, est-ce que duma wàcc?
Non, waxtaan leen yéen ñaar yaag Mina.
Dem lijjanti sama kànja bi.
Mina Mina moo yor mooy dem ci togg bi. Yow kay am nga conseil yoo ko yëpp xanaa. Comme bu wàccee fii amul sa numéro, amoo numéro am, du ngeen déggante.
Ay conseil. Waaw.
Man nga ko conseiller ci wàllu togg geeg yooyu.
Léegi lan laa koy conseillé?
Bala may coupé.
Je sais pas trop.
Ah.
Ma ne lan laa koy conseillé? Mina moom ku pare la. Moom xam na ni ñuy toggee. Déjà moom ndar-ndar la.
Sénégalais ñoo seytaane ñi di def Mina def ay kër ñi def Rara def ay kër.
Est-ce que xam ngeen ndar-ndar kenn du ko jàngal togg, day judd rek mën togg. Dégguma la.
Ma ne xoolaat Sénégalais ñoo seytaane de, ñi def Rara def ay kër, ñi def Mina def kër. Non.
Rara, bu ma conseillé, man xale yarlu waan laa, sama turandoo moo ma yar. Man à l'âge de 12 ans laa commencé dem marché ci leen di togg.
Mu ngi noonu, loolu moo tax.
Man képp ku dëkk Medina rue 37 xam nga ne man mbaamu liggéey laa, barki yonent bi. Man xoola, 12 ans laa commencé di togg kër gu mag Medina, di dem marché ci leen di ndugg di togg, barki salaatul fatiha.
Macha Allah. Dëgg la.
12 ans.
Kon ñooy gañe de, ñooy gañe de.
Déggoo ma de.
Dëgg la.
Dama teel a togg.
Waa léegi yow ban plat ngay togg si jour ba, incha Allah?
Waa loolu surprise la. Est-ce que ñi may jonganteel wax nañ plat bi ñuy togg ñoom?
Eggaguñ foofu.
Ah, kon amuñu droit wax plat yi ñuy togg.
Déedéet. Ñoom est-ce que ñoom dem nañ wax seen plat yi ñuy togg?
Mu koy bàyyi Bu jour ba.
Ñoom waxaguñ ko. Togg rek la ñu proposé.
Non, damay laajte parce que xaw ma moo tax dama ko gis nii rek affiche bi ci page Choco, loolu moo tax.
Waaye rafet na, man damaa sonn nag instant bi.
Waa d'accord, am leen jàmm.
Choco Rara,
2 heures
Mina, amal jàmm,
instant
de temps.
merci beaucoup.
bi nii Instant bi dafa tiis sama tay baas la ragal, dama war a def sama benn tay baas team taat bu ndaw def sama
Waaw.
Waaw.
ragal.
Duy ko ba mu fees nag, dégg nga?
Daa Ah, macha Allah, cat dafa gaaw.
Tay baas bi duy ko ba mu fees.
Yow man at rek ragal.
Xam nga man tay fiir laa, dama bëgg jekk en fait, dama bëgg jigéen bu pare bu kii.
Non, man je suis une femme sénégalaise, man dama mat jigéen, je suis une bonne sénégalaise.
Waaw. Waaw.
Fière d'être sénégalaise.
Waaw, léegi yow kii bi na normal rek, togg bi na neex, dressage bi am solo. Xam nga man dama def formation, samay diplôme mi ngi fii. Léegi nag su boobaa ah damay toog rek jàkkaarloo, bu fekkul nag may liggéey, bu fekkee maa ngi jël pause nag dina ma arranger, dinaa mën a toog xool lan mooy lan moo ci am solo ak lan li nga xam ne tey ji jigéen daf ko war di bàyyi xel.
Li gën a important nga Non, loolu t'inquiète, man jeeg laa. Le plus important nga fàtte ko mooy hygiène bi ci togg.
Waaw, man foofu laay waxee nag, côté hygiène.
Hygiène.
Waaw. Man buy jeeg di togg naan man jéeg laa di écarté hygiène ba laay xool. Même buñ ma tegaloon sombi sax, sombi ba set, damay préférer lekk sombi bi que lekk ceeb bi nga xam ne tey am na lépp mais dafa manqué hygiène.
Léegi man damay bàyyi ba bés ba ma woo la, comme yow yaa xam lépp, yow yaa ñu gën a nekk naanité, c'est toi qui fais le parfait, le parfait. Après yow nga
Non, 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 c'est pas ça en fait. Kay ma wax la, est-ce que xam nga mën togg dafa yomb de, waaye mën composé dafa jafe.
Eh waay Rara nag, togg moom bu ci kenn débat, chaque nit ku nekk ak sa façon de togg. Nit di nga mën a togg ba foog ne yaa dàq togg ci àdduna, keneen ñëw ak feemam. Togg feem la, mi ngi mel ni tailleur bu nekk ak sa façon ni ngay coupé. Togg noonu la mel, yow sa façon togg, man sama façon togg, keneen ak façon toggam.
Waa dëgg la.
Di coup boo yaakaaree ni yaa dàq togg ci àdduna, da nga def
Bu leen ci werante nag. Bu leen ci xuloo nag.
Non, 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 c'est pas werante, c'est que Mina du comprendre fi may waxee. Dama ne tey nit a ngi mën togg, nit lekk ko am problème mu digérer lekk bi. Nit mënul togg mais ka kay lekk am digérer lekk bi, maanaam lekk bi mu digérer ko. Man damay xool la ñuy composé ca togg ba, damay xool maanaam côté hygiène bi, xool aussi dressage bi, nan la ñuy taajalee nit ki mu lekk. Loolu yëpp dama koy xool parce que loolu yëpp dama ko jàng.
D'accord, chef Rara.
Waaw, man foofu laay waxee.
Choco, maa ngi lay bàyyi, damaa téye sama doom bi.
Waa tonton Choco, dama lay wax sama nouvelle bu neex bi, dañ ma dañ ma nommé chef, dégg nga, chef de cuisine.
Waaw, d'accord. Kumba Kumba ñëwal. Ah, da nga nommé chef de cuisine.
Posté naa ko waa sur TikTok, mais deñ na, dama ko dugaloon story rek.
Man de doon naa la digal ne la del nëbb say mbir.
Génne naa ko nag. Donc nommé nañ ma.
Vivre mieux, il faut cacher. Waaw. Cat baaxut.
Non, man cat mënul ci man dara ndax jërëm la.
Waaw, baax na.
Mais amal jàmm, maa ngi nuyu nag kii yéeg léegi nii, Kumba. Nekk si jàmm, tonton.
Kumba Kumba moom daa waxul sax.
Maaleykum.
Waaw, d'accord, merci jarbaat. Merci beaucoup.
Maaleykum.
Kumba ñëwal. Maaleykum salaam.
Choco, ça va?
Ça va bien.
Noo def, yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, je vais très bien.
Ki wàcc léegi aussi maa ngi koy nuyu, maa ngi koy fay aussi bu baax a baax. Choco, si loo nekk?
Waaw, dina ko dégg incha Allah. Waaw, maa ngi nii rek, maa ngi sant de.
Man de Coumba Mbengue laa tudd, maa ngi dëkk Saint-Louis du Sénégal.
Ndar Géej.
Waaye chaque fois damay seetaan sa ay live.
Waaw.
Mais nit ku baax nga, macha Allah, ba pare ngay def loo xamante ne lu am solo la. May gërëm li ngay def bu baax, di la sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla yokk ba yëg ko yàgg fi te wér.
Amiin yaa Ndeysaan.
Macha Allah. Yàlla sa jàmm yàgg daal.
Kontaan naa de. Jërëjëf. Amiin yaa rabbi.
Yenn saa yi nag boo defee live comme nii nag moom, macha Allah, moom yenn saa yi tamit xam nga bu yaram bi tàngee rek.
Waaw. Waay yow, lii la la nii yow tamit.
Waaw.
Ah, lii la la nii. Ah, yii si lay bokk nii. Ah waaw, Yàlla baax na. Mais Kumba Babacar.
Oui.
Xanaa sa jëkkër mooy Babacar?
Sama papa mooy Babacar.
Ah, moom nga dàqantelee sa tur. Ah, Kumba mu Babacar.
Ouais.
Kumba mu Babacar Meng.
Dëgg la.
Meng Meng yoo fi géej. Yow de boo demee Dakar sax am nga fa wàll.
Mais yow nekk
Ma ne boo demee Ndakaaru sax am nga fa wàll.
Man la Mbeng Salif, waaw.
Waaw, Meng Meng yoo fi géej.
Man la jar doomu Gaston Mbengue.
Eh yow sama dëkkandoo nga.
Gaston Mbengue sama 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 papa la, papa la
Moo bokk ak Babacar Meng meeru Yaraax.
Wala Meng Meng yee leen boole.
Mbeng Salif, comme turu Gaston rek, Salif Mbeng, El Hadj Salif Mbeng.
Dëgg la, dëgg la. Gaston muy dëkkoon suñu ginnaaw kër noonu Maritz.
Dëgg la.
Kontaan naa ci yow.
Mais ziar naa la bu baax, maa ngi lay bëggee lu bari, di la ñaanal bonne continuation.
Nan la ko Zalika, jërëjëf, c'est gentil. Merci beaucoup.
Binta, maa ngi lay ziar bu baax a baax, merci beaucoup.
Merci beaucoup, Kumba.
Allez, à la prochaine, au revoir.
Allez, à la prochaine alors.
Merci.
Merci beaucoup. Ciao.
Mais jamaa noir bi nii moom, nu mu demee nii? Ah, mais comment vas-tu?
Ça va, je vais bien.
Alhamdulilah.
Yow na yaa ngi ci jàmm?
Ça va, waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Ah, damaa yëg te pour ziare la. Mais kontaan
Ah yow de xanaa doo diwoo xeesal yow?
Jamais.
Cëm, ñëpp a xeesal, yow nga ñuul. Ah non, tey bu ñuul tamit rafet na ndakate.
Torop sax.
Ah waay waay waay, jigéen bu ñuul waay.
May dëkk Casamance.
Yàgg Europe baaxul. Yow ñaata at nga def foo de foo nekk yow sax?
May dëkk Casamance.
Yow Casamance nga? Bu ñuul kuk.
Kukk kay.
Yow xam nga ki woy Casamance yoo yaa yoo suku beggee jug wanu jug wanu masu jug may la jabar may la kër, ça vient du cœur, ñun waa Casa ku ñu seeti ñu teral la.
Wala Yo waa.
Xam nga Casamance boobu? Ah, yow daa mel ni xam nga ko de.
Xam naa ko kay, la femme du roi.
Wuja wuja, kooku sama xarit du waay, yow du sama xaritu xol de, sama xaritu xëtër la.
Macha Allah.
Eh, nit ku baax a ngi noonu, patriote bu riche a ngi noonu.
Loolu moom
Yow xam nga ci dara sax, la femme roi rek.
Dara kay.
Taat yi nag, temps yi nag, taat yu rëy la am temps yi, seetlu nga ko?
Seetlu naa ko.
Femme roi, taat yi dafa génn, ñëpp ngi critiquer naan taat yi moomu ko da ko monté, taat yi foo taat la, lu ne lay dégg jamono ji.
Moom Casamance moom, franchement moom c'est naturel.
Oui, mais jigéenu Casamance dañoo mën a ceene de, jàpp forme. Xanaa xamoo jigéen pire, jigéen dëgg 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 mu naturel, Casamance la fekk baax.
Bilaay.
Parce que maanaam naturel bi ak garab yi ak xob yi ak mango yi, xam nga, ak naturel bu nees bi, loolu day def, day am lu muy def ci xolu doomu aadama, doo stressé.
Vraiment.
Waaw, ba pare maanaam nature bi day jàpp seen muscle yi tamit.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Xiibalu leen quoi, yéen waa Casamance, lu way tuuti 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 day am doole.
Loolu
Loolu moom remarqué naa ko quoi. Kon yaa ngi Casamance nii?
May Casamance waa.
Ah ok, kon yow di ngay di faral di déglu la femme roi.
Waaye vraiment dam lay suivre, dama koy suivre.
Yow ban way moo la neex ci woyu femme roi yi? Ban way moo la ci neex?
Comme bu nga wax noonu rek.
Ban laa wax man? Comme ban?
Parce que mooy Casamance yoo boobu moo ma gënal. Parce que xam nga la dafa wax Dafa génne fierté, elle est fière d'être Casacé quoi.
Yow man nga ko yow.
En plus dafa wax lu nit lu nit di dund fii, parce que fii boo fi ñëwee, imagine nga wax c'est juste nga wax sa dëkkandoo damaa am gan, ñëpp lay yekkal, ñëpp ñoo yekkal gan pour mu lekk.
Ak moo baax.
Te mun nga ñëw Casamance fii nga bañ a togg añ sax, nga nekk gan sax, dinañ la jox nga lekk, dinañ la jox nga naan, te sans pourtant que xamuñu la.
Ndeysaan.
Waaw, loolu la fa woy daal. Loolu dafa war ne fierté lu fi fierté bu fi nekk. Te gis nga fii nit ki bu amul dara sax dina lekk ba suur te kenn du ko xamal.
Kon yow la femme roi, loolu mu woy noonu ci Casamance, loolu noonu yow confirmé nga ni loolu lu am la quoi.
Lu am la.
Nekkul da ko woy nii rek parce que dafay jay waa Casamance naan Casamance yoo boo fa ñëwee ñu may la jabar, may la kër, ça vient du cœur.
Ouais, ça
Genre wax yooyu noonu quoi ci teraanga yi.
Vraiment ça vient du cœur. Da ngay gis fii koo xamante ne nit mu mun na jógee noor mu ñëw ñi may ko jabar sans pourtant que ma gis naa koo xamante ne 20 000 francs lañ ko jox jabar, tellement ñooñu jiitaluñu dara ci seen àdduna daal.
Pourtant man La femme roi chaque jour mënu ma ñëwal Casamance ma yóbbu la. Man may bañ man, est-ce que bu ma àndeek la femme roi dem Casamance, est-ce que duñ ma may jabar foofu, may ma fa kër? Ah, buñ ma ko defalee dootuma ñibbi Espagne de. Daggal ma kër Casamance.
Waaw.
May la jabar, may la kër, ça vient du cœur, ñun waa Casa ku ñu fekk ñu teral la.
Wuñaale no wuñaa loolu noonu laa bëgg nga tekkel ma ko. Man xaw ma lu muy wax foofu nag. Am na fu femme roi di waxe ba naan wuñaale ne wuñaa, lu muy laaj foofu, yow dégg nga ko?
Non, dëgguma joolaa nag.
Xanaa yow doo joolaa yow?
Non. Duma joolaa.
Bokk leen làkk bi muy làkk.
Man balanta laa, Maane laa sant.
Ah, balanka la, balanka.
Balanta.
Ah, ok. Kon yow daal woy yi daal rek moo la neex.
Ak mooy muy wax France ak woy bu muy wax ak woy ñi fu mu fee bu ñu dugal daal kii olof daal danaa ko mën a kii, naa ko mën a dëgg, mais bu waxee yenn moo soo kii joolaay duma ko mën a dëgg.
Ah, yooyu joolaa pire koy déglu.
Waaw.
Léegi yow le mot huja damay dégg mu koy wax lu bëri, loolu xamoo kon lu muy tekki huja?
Wu jaw na xaw.
Huja ite kee jaw, ite kee jaw nag, ite kee jaw.
Jaw moom mooy foog naa comme nga ne nit ki ñu dem.
Moom day way ba mu yàgg mu ne ite kee jaw huja.
Soo ko yow loo doon séeréer?
Man duma séeréer de, man damaa rax de, man métissage laa de.
Ah.
Man séeréer laa, man waalo waalo laa, man naar laa, man wolof laa, man lébu laa.
Ok.
Waaw.
Mais Déggoo séeréer dara dara dara?
Man li ma doon daa bëri. Séeréer, ah, baadu man sama ñuulaay bee tax nga dégg ma séeréer, man dégguma ci lu dul naa fi yoo mi xemee tamit na jam som.
Jam som kay naa fi yow mexe.
Ah, yow mi séeréer nga?
Non.
Séeréer nga?
Balanta la.
Ah, ok.
Mi
Femme roi nag taay taat yu rëy la yor nag, taat yi dafa gën a rëy te moom taay fin la woon, mais temps yi moom xaw ma nu mu demee noonu. Bu yéeg ci ay programme nii, taat yi moo ëpp sax taatu Viviane Ndour. Yow Beyoncé, xam nga Beyoncé taat yi mu yoroon ci ay jamono, temps yi femme roi taat yi noonu la toll. Am na ñu koy critiquer nag, nee nañu day dem fële di defar taat bi, dakaa dem defar.
Non.
Loolu lañ wax de.
Xel baa dar rek.
Taat yi rëy na de.
Ah.
Rëy na trop sax. Man de nee naa ko nii baax na nii, mais moom xam nga bëggul lool, moom taay la bëgg, taay fii, taay modèle. Mais forme bi mu yor jamono jii, forme bi mu yor laay lay la lu. Ah, jigéen nag day am forme nag, day am gannaaw nag.
Ah, vraiment loolu moom.
Ah.
Ah, waaw.
Ah, loolu yàqul jigéen de, taaru jigéen nga am taat wang bu baax.
Waaw.
Am toogukaay bu baax.
Billaay.
Yow xale yaa ngi dem ba Siin di ko wuti, ñi ngi dem ba Dubaay di ko wuti.
Di ci amee
Bu la ko Yàlla mayee muy naturel ci yow.
Di ko wuti ba ci amee feebar.
Waaw, ba ci di ci amee feebar di monter ay taat, ay silicone ak yooyu, mais femme roi Yàlla may ko taatu boppam dëggantaan, ay taatam wër ko, ansam wër ko. Ah, na sant Yàlla rek, addina moom amul solo.
Billaay, na mu solo.
Mais arrière tuuti ma gis la yow, dama bëgg a xool sa sañse quoi. Ah, foog ñu xool sa sañse nag. Ah, loo foog nag fii ku fi ñëw da ngay présenté wu. Ah, yow ni nga toogee écarté nii laay lay la lu xanaa yoroo ring line, yow da ngay teg téléphone bi arrière mën a gis.
Soko nag damay rus.
Non, yow da ngaa bëri kersa nag, mais jigéen nag day am kersa, lii bëgg naa ko. Waaw, mais bu rus nag, aca tegal téléphone bi rek ma xool la.
Non.
Xaaral ma motiver la, xaaral ma.
Loolu.
Non, dama lay motiver, dama lay motiver, xoolal, dama lay motiver, xoolal, maa ngi nii damay tourner sama caméra motiver la. Motivation laa lay jox nii quoi. Léegi tegal téléphone bi comme man ni ma ko tegee nii, gis nga man maa ngi nii, gis nga maa ngi nii samay loxo nii. Teg ko noonu ci fauteuil bi rek, arrière ñu gis la, ma xool sa jongama. Bul lire benn commentaire nag, bul lire benn commentaire, dañoo seytaane lay la lu cëm Casamance yoo yaa yoo sukubee géejug wanu jug wanu ma sojug. Ah bi yow taxawal nga dina jigéen ju bëri kersa, waaye lii de moom bul laal téléphone bi, laal téléphone bi. Waaye yow sa loxo yi nga jël nii nëbbee ko sa kanam gi nag, lii lu mu doon? Xanaa daa am lu rëy foofu looy bañ mu feeñ? Am na looy nëbb de, sama xarit bii am na lu muy nëbb ci suuf de. Daa mel ni fi nga jël sa loxo bi taf ko fa nii, daa mel ni foofu am na la fa nekk de. Lu tax nga def noonu nag, am loo fa taf nii sa loxo?
Waaw, dama bëggoo loolu moo tax.
Mais yow tubéy bi noir la, noo mën a defee lii body bu noir, tubéy ju noir?
Dama sama couleur préférée la.
Xanaa yow da ngaa am koo deele?
Non, non.
Dëju catholique yi kat nii la.
Non, man sama couleur.
Catholique yi bu ñu amee nit ku dee ci ñoom, noonu lañ koy def.
Sama couleur
Dëju catholique noonu la, dañuy sol tout noir.
Loolu moom dëgg la.
Xanaa kay yow boo solee tubéy bu noir, yére bu noir kay, nga mën cee def tubéy ju blanc kay, wala sax bleu wala rouge.
Dama bëgg noir nag.
Mais ah yow, noir noir, lépp noir, loolu baaxul de.
Teint noir, yére bu noir, bopp bu noir.
Del sol lu weex. Yow boo solee lu weex da ngay feeñ.
Waaw, dinaa ko essayer benn jour.
Waaw, lu weex nii, couleur yu fashion nii dalay jàpp de. Kon yow couleur bu noir mooy sa couleur préférée?
Waaw, mooy sama couleur préférée.
Tubéy ju noir, yére bu noir, dàll bu noir, slip bu noir, lépp noir. Ah.
Waaw.
Waaw, ma ne ndax slip bu noir nga sol? Tey bu dee.
Duma sol slip nag.
Tey bu dee. Slip bu lan nga sol, bu noir?
Duma sol slip, xawma luy slip.
Muy sama ndey, sama xel ma yàqu na, yàq nga sama xel mi. Laa ngi la lu li nga ma wax di neex na de, doo lan. Doo lan, doo sol silip. Oh, loolu war naa neex. Yow daal tubéy nii ngeen ñëw rek solee tubéy noonu, bàyyi noonu sans silip. Mais nag jigéen ñu bëri duñ ko sol de, silip nii.
Baaxul.
Xale yi fëse nii bàyyi nañ ko sol de. Parce que silip li ci gën a soof mooy, xam nga yéen bu ngeen solee silip day dugg seen xar-xaru taat yeeg yooyu, xam nga loolu da leen déranger, ngeen di dox di ko ñoqateeg yooyu. Moo tax jigéen ñi léegi kenn solatu ci silip, solatuñ ko de. Xanaa bu ñu demee indisposé daal, bu ñu demee Casamance, bu ñu gisee mbaax la ñuy sol silip.
Xanaa Casamance mooy sa xanaa.
Maanaam wax ji laay rafetal, man maay rafetal wax ji daal. Dem Casamance mooy maanaam, xam nga ku ne Casamance ne jawbe, ku ne jawbe ne diwtiir. Jigéen ju indisposé daal, indisposé bi laa doon bañ a tudd, baaxul wax jooju noonu day vulgaire daal. Te man dama am yar ay teggin, lu ci nekk rek da ngay xool nu mu gën a rafetee. Jarul maanaam xale boo ci ne, maanaam xale boo ci ne ah da nga dem Casamance, maanaam mooy da ngaa gis mbaax. Te boo gisee mbaax faw nga sol silip, boo solee silip faw nga lay taayu. Jigéen ñu bari loolu moo leen di booleeg silip nii. Mais si tey ngoos yow di nga koy takk wala?
Parce que waaw, loolu moom c'est forcé.
Da ngay takk sitin?
Loolu moom c'est forcé.
Xanaa yow say wen dafa daanu?
Daanuwul, mais c'est forcé.
Ah, kan moo la koy forcé loolu? Fuñ ko bind?
Non, du forcé sax, mais danga war a sol soutien-gorge pour mu mën la suturaal.
Waaw, loolu moom dëgg la quoi.
Parce que sa cër warul di marqué góor yi di si bàyyi xel.
Waaw, loolu day provoqué ay góor. Mais yow sa ween yi ba kii na mag na, am nga yu mag?
Xaw ma de ko.
Tu as des gros gros ween?
Non, xaw ma nag.
May ma ma jël appel bi, may ma ma jël appel bi.
Ok.
Allo, waaw, xaaral ma pare, maa ngi nii di.
Ok.
Ah ok, non, t'inquiète, t'inquiète, t'inquiète. Xaaral ma pare ak jamaa noir bii nii may waxal nii. Léegi ma pare ñu déggoo. Waaw, maa ngi ci live bi nii ba léegi, pare gu ma di, maa ngi ci live bi nii de, gisoo ma? Ah non, jeexagul, jeexagul, jeexagul. Damaa dem bay jeexal rek benn jamaa noir dugg, xale bu bari jàmm sax. Waaw, d'accord, léegi nii, léegi nii. Yow xanaa xamoo man pare woon naa live nii.
Ah.
Damaa dem bay pare rek gis xale bu bari jàmm, bari bari jàmm ak salaam. Xam nga jigéen jàmm dafa baax. Ah, ba pare yow da ngaa yaru. Ah, ba pare li ma neex ci yow, doo sol silip. Boo ci boole woon bañ a sol ci ngoos di nga ma gën a neex, ma def la sama xarit.
Ay Soko.
Bëggoo ma nekk sa xarit? Man bu ma nekkee sa xarit, ku la laal ma toj cottu ndeyam. Dama lay protéger. Ku la laal ma dëgg ndeyam. Fi ñu koy gisee nii, réew mi man ñëpp man la ñu ragal. Kenn ñemew ma. Sama làmmiñ moo ñaaw. Sama làmmiñ bu rëy laa yor, yor sama làmmiñ bu ma woddoo, ah, takk sama ndiggali. Ku ma laal ma dëgg ndeyam, ku laal sama nit ma dëgg ndeyam, ku ma tooñ ma dëgg ndeyam, ku ma xool neexuma ma dëgg ndeyam, ku wax sama nit lu nga neexul ma dëgg ndey ko. Xanaa kay man neex naa xaritool.
Waaw, moom loolu moom dëgg la. Kon yaay sama xarit.
Yaay sama xarit bu tëggee gi daar bay la pooj ba yaay sama jërëjëf. Mais nag man duma xaritoog borom ween yu ndaw de. Loolu moom dama la koy yëgal moom. Loolu moom bëgg naa ko yëg ko moom. Waa duma xaritoog ku ñaaw. Man yii dafa nekk ci man. Duma hypocrite. Waaw, man duma forcer ànd, duma forcer mbëggeel, duma forcer dara. Man dama hypocrite. Waaw, xam nga tax nga neex ma? Sa kanam dafa timp tàmpewul, moo tax nga neex ma. Damay sincère. Waaw, ba pare say lèvres rose na. Sa frontal bi jaar na yoon. Cheveux naturel bi am na finition bu normal. Maa ngi koy gis nii, am na bon finition. Maanaam nii, xam nga ñu bëri dañuy teg greffage nii, mais duñu am finition bu baax. Man jigéen bu fonkul frontal nii, say frontal nii, man du ma wax ak yow. Xam nga lu may expliquer?
Waaw.
Maanaam mën nga jënd cheveux bu cher, mais doo ko mën teg sa bopp, parce que frontal bi nii, lii da ciy jouer. Te yow lii dafa naturel ci sa jëmm ji. Xam nga lu may expliquer? Ba pare, waaw, sa teint bi maase na. Comprendre nga? Ba pare sa reetaan neex na ma. Léegi may ma ci sa ree bi. Bel sourire. Li ngay ree, Jomaay Fay sax yaa ko dàq reetaan. Billaay lazi, yaa ko gën a nice la ree. Xam nga lenn daal laa lay conseiller: bu la àddina jay mukk ba nga dem di xaritoog Maam Ndiaye Savon mu lay jox ay diw. Bu ci dara du bu la ci dara dugal yow. Kii du Pablo, sama waaj borom France. Ma ne bu la dara jaral ngay xaritoog Maam Ndiaye Savon mu lay jox ci ay diw ak ay gaam. Mais nu mu demee foofu noonu, dënn bi noonu, dënn bi baax dëgër na.
Ay soko.
Ah, am na ñu am ay ween yu lax de. Man duma xaritoog borom ween yu lax de. Nu may gisee nii, ku am fulla laa ci sama bopp nag. Wala yow jotoo jot nga asëy?
Xaw.
Wala yow xale nga wala mag nga? Yow xam nga dara yow?
Man meer laa.
Ah, meer nga. Dangaa commencé am béjjaaw xanaa? Yow ñaata at nga am? Yow waroo nekk mag de. Dangaa am jëmm nii gabari.
Maa ngi am 29 ans.
Yaa ngi am la ñaata?
29 ans.
19 ans. Oui, sama ndey, kii mineur la. Man de damay ragal man policier yi fekk ma fii may toog nii. Wala gars yi tëj sama live bi nii ba gars yi duñ ko badi. 19 ans.
29 ans, 29 ans.
Ah, 29. Ah, d'accord. Yow 29 ans, yow mas nga sëy?
Waaw.
Ah, amoon nga jëkkër? Macha Allah. Mais am nga ci doom?
Waaw.
Am nga doom?
Waaw.
Ah, yow looy rus noonu? Man mii sax sëy naa ba am doom man. Dara nekku ci. Sénégal da ngay firi, da ngay xàppi. Y a pas de problème. Luy problème bi? Sëy nga, am nga doom, luy problème bi? Ñaata doom nga am yow?
Quatre doom.
Benn, ñaar, ñaata?
Quatre doom yu góor.
Quatre doom nga am yow?
Waaw, quatre doom yu góor.
Foo leen juree yow? Quatre doom. Yow wàcceel caméra bi tuuti, defal ko man nii ma xool la. Yaram bu jur quatre doom. Non, bu ko def nii waaye danga may nax waay. Ni nga ko def nii du ma la gis. Du ma la mën gis nii waaye sa tànk yi nga tegale nii, luy kaa bi nii ba ngay tegle nii waay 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 waay, tegal tànk yi ci. Yow mii am nga quatre doom.
Am naa quatre doom yu góor.
Foo leen nàmpalee yow? Nàmpaloo leen xanaa?
Nampal naa leen kay.
Say weeni bopp yii.
Waaw.
Ah, xanaa xale yooyu ñoom bëgguñu meew.
Ñoom xanaa ñoom meew bëgguñu meew.
Bëgg nañ meew kay.
Nuru woo ma nag xale bu nàmpal.
Nampal naa kat doom yu góor.
Sa diggante ak Yàlla, danga may nax yow, man ngay nax yow.
Naxuma la.
Gis nga, man boo bëggee nekk sama xarit, da ngay sincère ci li ma lay wax ak yow.
Dama sincère nag pourtant.
Damaa bipolaire de, damay soppaleku de.
Bëgguma nga may wax lu dul dëgg.
Si je te dis vrai, si.
Man boo ma naxee rek damay soppaleku.
Naxuma la.
Yow quatre doom.
Kat doom yu góor.
Yow 29 ans nga am, nga jur fi quatre fois.
Dama teel a sëy.
Yow xanaa sa jëkkër yow rëboo koog la yow.
Ah.
Ki nga doon sëyal moom xanaa moom du nit.
Anit la de pourtant.
Xanaa nag ay seex la la jox, dalaa biiral nga am ñaari doom ci saa si, mu biiralaat nga am ñaari doom ci saa si, wala doom bu nekk benn ëmb bu nekk benn doom la.
Dama nekk benn.
Te sëy ngeen ba tàggoo lii. Ah, loolu kéemaan la de. Ñaata at nga sëy yow?
Man ba muy am 17 ans.
Ah, bi ngay am 17 ans nga sëy, ba bi ngay am ñaata at nga tàggoo?
17 ans bu mot.
Amoo?
Amoo woon mot 17 ans bu mot.
Amoo woon 17 ans, yow ay 16 ans nga amoon bi ngay sëy wala 15 ans?
Ay 16 ans yoo.
Dangaa teel a xam góor.
Dama teel a sëy. Dañ ma teel a jox.
Waaw, dañ laa teel a xamal góor.
Dañ ma teel a jox ma sëy.
Ndeysaan. Ki nga doon sëyal sa morom la?
Ah.
Sa morom la woon wala sa moromu papa la woon wala sa moromu maam?
Non, daf ma mag.
Dala mag rek, waaye sa morom la, sa génération la daal.
Sama génération.
Sa génération papa la woon?
Non, pas sama papa.
Non, xam nga am na mariage yoo xamante ni est-ce que nekk woon yow dañ laa joxe woon ci mariage forcé, parce que yow kooku nobante woon ngeen avant ngeen di sëy. Moo la doxaanoon.
Waaw.
Yow xalab 15 ans lu muy bëggante?
Ah, bëgg tom foo.
Yow xalab 15 ans looy doyee ab koy bay foo? 15 ans mineur. Yow looy doyee jëkkër?
16 ans.
Waa 16 ans, goneb 16 ans lu muy doyee jëkkër?
Yaa ngi doog a indi, yaa ngi doog a gis mbaax. Sa yaay ne la yow boo moytuwul da ngay ëmb ak yooyu, wax la waxi jigéen. Heure boobu teel na nga jéem a xam lan mooy góor.
Non, jëkkër daa ñëw rek ñu ne ma acca dama sëy. Moo gën nga.
Yow est-ce que bi ngay am jëkkër sax, yow est-ce que bi ngay am jëkkër sax, yow amoon nga loolu ñuy wax cokko yu cokko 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 mooy karaw?
Aw ma ko.
Amoo woon karaw, karawu nëkk. Xoolal lii rek.
Xam nga loolu, ce qu'on appelle mariage forcé, c'est les fautes de les parents, c'est pas toi.
Tu es seulement une fille, tu es une belle fille qui respecte ses parents. Boo demee say parents ñoo la dugal ci sëy bi.
Non.
Temps boobu yow tolloogoo woon ci ay niveau bëggante quoi, l'amour. Da nga doon sëy noonu rek, bu waa ji ñëwee jël la, ubbi say tànk, def li muy def, après nga ëmb dem wasin ñëwaat, bu ñëwaatee ubbi def li muy def.
Nga togg yàq, toppatoo sa jëkkër, def li la say wayjur sant. Ndax nag xale bu yaru nga, ku jox cër say wayjur nga. Lii de laa ci jàng man. Waaye de toute façon.
Sëy moom nga nopp ci ngay sëyal da cee am solo. Loolu lu am solo la. Yow sëy boobu nga doon sëy boobu noonu, sëy boobu compté wul. Bul mer nag de. Maanaam sëy bi nga doon sëy yow à l'âge de 16 ans, xaw ma 15 ans nga wax, wala ñu may la jëkkër, sa sëy boobu baaxul woon, sëy boobu baaxul.
Mais Soko moo gën tamit à l'âge À l'âge de 10 ans ou 15 ans nga ëmb, góor ëmb la.
Sëy quoi. Waaw, loolu moom dëgg la. Non, loolu moom.
Xam nga diine bee koy bay nag yooyu, mais ki la bëgg nga bëgg ko, bu ngeen wéetee ngeen def seen rapport katante, bu ci ëmb amee tamit, doom jooju du doom ju xaraam.
Doom jooju dafa judduwul ci yoon, waaye doomu yoon la. Doom jooju deful dara, amul bàkkaar, Yàlla bindulu ko dara, et puis voilà quoi, tu vois, loolu amul problème. Mais Sénégal diine bi mooy am lu muy ki sikki sàkk nii rek, indi ay dëggam ak ay loi am, mais Fii ci Europe da ngay nekk ak jigéen, takkuloo ko, du jàkk ja du église ba ngeen di kattante. Bu ci doom juddoo, mais da ngeen di dem déclarer ko, après yóbbu ko école, dem jàngal ko, voilà quoi. Tax doomu européen yaa ngi nii di jiite ay entreprise yu mag a mag, te ay doomu biiral lañu. Doomu biiral moom du dara moom.
Waaw, te doomu biiral yi en général dañuy tekki ndax seen yaay, seen baay dafa noboon seen yaay.
Xam nga doom yooyu noonu dañuy nag dañuy mën a am jom nag, dañuy tekki ci àdduna, dañuy parce que maanaam sëy ba moo neexoon. Waaw, xam nga tey ñu maye la à bas âge, ngay sëy ak ki nga xamante ni yow tolloogoo ci mbëggeel, yow ñu may la jëkkër, ngay sëy ak koo xamante ni yow moom moo lay diriger ci kaw lal bi, moom moo lay jàngal ni ñuy sëyee, parce que yow bi ngay sëy mënoo sëy, xamoo nu ñuy sëyee.
Xale 15 ans ñu ni ko kaay ñu jëkkër a ngi nii, mais kooku lu mu xam ci sëy? Yow bi ngay sëy ma yoos mënoo sëy.
Tolloogu ci sëy, mais jamono ji ku la takk nga sëyal ko lu mel ni xolal Banjul ak ay lampam. Dëgg la wala du dëgg li ma wax ni yow? Ah.
Dëgg la.
Lan mooy uhun yow tamit nag? Lan mooy uhun? Ma ne yow bi ngay sëy, yow sëy jotagul woon ci yow, dañ laa forcé may la jëkkër nga sëy. Yow boobu noba woon ki ngay sëyal, yow noboo ko woon.
Parce que tolloo woon, tolloogoo woon ci affaire amour ak yooyu. Yow boobu xamoo luy bëggante ba ngay sëy. Ah, li may wax bu amul nga wax ma rek.
Ahan kay, bëggoon naa ko kay.
Maanaam sëy yooyu, non, boobu xamoo woon luy mbëggeel. Yow 15 ans looy bëgg? Di nga bëggante boo yow boo doon bëggante, boo xamoon bëggante, sa moroom ngay bëgganteel, doo bëggante sa moroom mu baay di sëy ak moom, di jur ak moom ay doom.
Si mbëggeel ñëwul si âge su ko.
Waaw, l'amour ne compte pas, c'est ma ne ko tubaab bi wax na ko, l'âge ne compte pas, c'est l'amour qui compte. L'amour est une fleur lancée par Dieu, captée par la jeunesse, oubliée par les vieillards. Cay mbëggeel.
Tu peux te marier avec Ah oui, tu peux te marier avec un jeune, il te maltraite, alors que tu peux marier avec quelqu'un qui est plus âgé que toi et il te rend heureux.
Amul as.
Waaw.
Voilà, l'amour, il n'y a pas âge.
Waaye nag
Waaye nag bu loolu taxee nag ba nga dugg ci paa bu jeexal, di nga bëgg mu dóor la ay balu fital, doo ko am.
Moi, je préfère Moi, je préfère les sugar daddy, enfin, moi.
Luy sugar daddy? Luy loolu? Luy loolu yow?
Ah, c'est les personnes âgées.
Yow daal ñooñu ñoo la arrangé, borom koyu lax yooyu.
Ah, c'est eux qui respectent les femmes, vraiment.
Non, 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 pardon nag.
Kon désolé, désolé. Yow bëggoo lu baax. Yow xale yu góor yi ne fi wow koŋ di ko dal ko dal gu dëgër këcc, nga ne yow personne âgée yi ñoom nga bëgg di nobanteel, di sëy ak ñoom.
Moi, je préfère ça, chacun son choix.
Yow daal da ngaa taamu yow di tànn beeg jaaw. Loolu nga choisir.
Ouais.
Kon yow sa yaram bi, yow ni ngay mool di neex ak nii, nekk xale jeune fille tooy, ku la gis foog ne amoo doom, mosoo xam góor. Ah, yow toll sa diggu ndaw ba góor, yow sa moroom, yow sa moroomu baay yi nga bëgg a sëyal.
Moi, je
Yow plaisir mag nga am. Xanaa yow da ngaa am vice, loolu sa vice la.
C'est mon choix.
Ah, am na ñu am viisu mag de. Am na góor ñoo xamante ni katt mag moo leen gënal katt gu ne. Dangaa am viisu paa yow.
Yow paa ngay wër. Lu la mag ñi neexee yow?
Ah, parce que dama xam ne jeunes yi boo si ak ñoom kay di nga dee ak jooy.
Man jooy? Yow da ngaa mas a sëy ak jeune ba xam loolu? Yow masoo sëy ak jeune di. Jeunes yi dañ lay dóor, di la fubal, di la gajj, waaye ñoom mën nañ ci yow dara. Buñ la téewee ci lal bi nga xam ni yow sa morom moo la téye.
Man de
Gaynde dëgg moo la téye.
Dóor bi laay bañ, mais xam nga paay moom dañ leen neexal, dañu xam ne xale lañ yor.
Yow paa yoo xamante ni balaa ñoo kat dañuy naan ngóor a keñ, dañuy teel a xëy naan ko, toog di xaar heure ba jot.
Ku ci amul say xasum looro doo ko dal. Loolu loo koy doyee? Xale bu ndaw dama goo fen fette goo sax ci nen. Yow dañ laa mayee te sa heure say jotagul. Ku yaakaar ci ko dal, ko dal boo demee ba di ci yaakaar ci ay reen, ku reen di ko dal loo looy doyee ñooñu? Ñooñu seen wàllu wéy na, seeni bal jeex na.
Tout cas, moi je Moi je préfère ça.
Xale yaa ngi fi. Dal gu xeere wow koŋ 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 koŋ, mel ni matt da nga ciy dóor sa loxo sax.
Bëggal lu baax waaye sama xarit nag, bëggal lu baax. Xale yu góor yaa ngi fi wow koŋ di entraînement guddi ak bëccëg, dañuy xëcc ay weñ di buux ay ano, xeere wow koŋ.
Tu sais que moi
Yow nga ne yow borom biir yu rëy yi nga bëgg, ñooñ di dugg ci oto yi def ci clim.
Ñooñu yoo
dang parce que moi je suis fragile.
Non, ñooñu xoolal, coono dëgg lañ lay indil. Ñooñu buñ lay katt dañuy ñoo xaale,
dañuy téye seen loxo nii, accompagner nii di ñoox, amatuñu doole, seen doole wéy na. Utal ci sa morom yi xale yu ndaw yu xeere wow koŋ ni konkorong. Bànneexu sëy dafa am solo de, bànneexu sëy dafa am solo. Am jëkkër am far gi ci réew mi, li koy indi mooy dugg ci góor goo xamante ni wowlewul, dafa yolom le. Nga gis xale yi jigéen yi sa moroom yi, bu ngeen dajee ci tuur yi, ñu naan laan sama jëkkër moom
yu day def sama kaw lu wat lu mat 40 minutes, damay yëg sama bopp ay ñaari yoon, ñetti yoon, muy doog a yëg boppam. Yow nag nga nekk ak sa paa, doo xam nu mu demee.
Mais Soko, tu sais, man loolu man je préfère que nga nit ki bëgg ma moo gën nga bëgg ma bëggoo ma, nga bëgg xaw ma nga may satisfaire si lal bi en plus te bëggoo ma. Comprendre?
Ah, dama ne nag loolu nag.
Attends, attends,
Nga baal ma nag loolu.
Non, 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 tu sais, xaaral ma wax la, ku nekk ak sa
Lal bi ci la de, lal bi am na solo de.
Si ku nekk ak
Ma chérie, lal bi ci la bokk de.
Man, moi en tout cas, moi en personne, la lal moom intéressé wu ma bu baax. Man nit ki mu bëgg ma.
Ah.
May
Lal rek moo leen
intéressé nag. Ah waa, baax na.
Mais imagine Imagine Soko, nga gis nit ki mu bëgg la, nga par exemple mu bëgg la, indi la këram, après mu lay satisfaire si lal bi, te bu dikkee mu lay dóor, di la gaañ, di la maltraité et tout, wala mu lay bàyyi si biti dem force xale.
Baax na.
Non, dóoraate moom baaxul moom, góor gu baax du dóor jigéen. Waaye dama ne bul wax lal bi intéressé wu ma.
Moi Soko, man ñaanuma ko Yàlla su ma tombé woon góor boo xamante ne
Yow mii xanaa dañ laa jongal, yow xanaa dañoo dagg sa copparet. Ku ñu dagg sa copparet mënoo yëg plaisir. Yow li ngay waxee nii daa mel ni amoo copparet. Non, waa Casamance yi dëkk àll yi dañuy jongal jigéen.
Soko.
Loolu baaxul, jongal jigéen moom, jigéen bu ñu la daggalee xarafal la, dootoo yëg bànneex, doo yëg plaisir.
Maa ngi doo ko comprendre, nga baal ma àq, man maa la tooñ. Yow doye woo plaisir dara, dara doye woo ko plaisir.
Soko, man Yàlla bu ma tombé woon ak góor boo xamante ne xaman ñi dem ba sëy, ma gis ni nekkul góor, man mun naa ko toggal muñal ko ci sëy bi. Oui, parce que si tu sais pourquoi, moi c'est le cœur qui m'intéresse mais pas le sexe.
Waa ndeysaan, ndeysaan, oh, li nga wax dafa daw yaram, daw nga yaram nag, ndeysaan. Da ngay gore daal ba dee.
Ba dee.
Ndeysaan, bu ko jaree sax nga jënd sa koy këwasu di ko mottali koo di ko muñal.
Non, jamais au plus grand.
Kon yow daal dafa mel ni yow bëggoo sexe yow.
Man ça m'intéresse pas, déggoo ma, ça m'intéresse su ma si tombé si góor boobu noonu, man dinaa ko muñal ma sëy.
Yow ay kattante
yi yow bëggoo ko. Yow ay daanu yii neexu la.
Non, ça m'intéresse pas, du loo xamante ne dama ko dugal sama bopp leneen su ma tombé.
Yow lan moo la ñor, lan moo la bëgg yow? Yow lan nga bëgg, lan mooy sa bànneex, sa plaisir, say neex-neex, say xeetu neex, lu mu doon kon? Yow Binta, xanaa xamoo àdduna li ci gën a neex kattante ci la bokk. Kattante gën a neex ci àddina.
Moo man si.
Nga ne yow loolu ça m'intéresse pas, man ça m'intéresse pas. Yow wér nga? Est-ce que yow say élément, maanaam yaram beeg yooyu, yaa
ngi dem hôpitaux ñi lay defal? Xam nga Sénégal da ngeen tàmm bu ngeen feebaree rek ngeen di dem defi analyse, def révision médicale. Yaa ngi xool sa wér gu yaram, yow wéroo de, wéroo de.
Soko, moi j'aime pas un homme par le sexe, je l'aime un homme.
Gis nga yow âge bi nga toll, âge bi nga toll, 30 ans nii nga koy waaj a laal di jéem a songu 30 et quelques yi. Moment boobu jigéen ci lay gën a xooñ, gën a am envie, gën a bëgg góor, gën a bëgg kooy. Yow nga ni yow safu la.
Man je préfère.
Yow ça va pas.
Man dama préfère góor bu ma bëgg que góor boo xamante ne sexe la ma bëggee.
Waaye góor bu la bëgg ba pare yomb ba mel ni aadamoo kooyam yi mënta koo dal, yow loo koy doyee? Mbëggeelu kese kay.
Dama ni leketu neen naxu li bëy. Boroom kooy boobu mel ni banaana Gine bu lax ba, aadamoo kooyam bu lax bi ba mu naan ma xool leen li ma yor, xool leen samay kooy, lu leen samay kooy. Yow kooy yooyu loo koy doyee? Xanaa buy wut kooy kay wut kooy bu xeere wow koŋ ni konkorong. Comprendre nga? Sëy nag dafa bokk ci sëy nag kattante da cay bokk de.
Jabar moom ku ko takk katt ko, boo takkee tamanoo katt jarul ngay takk. Bëri na réew mi ñoo xamante ne dañu tooñ seen bopp, dañuy takk ba noppi duñu kat. Takk ba noppi def sa jabar meuble.
Jabar boo ko takkee boo ko kattul ñu kattal la ko de, dañ la koy kattal de. Moom kay foofu nga kattal ko sa bopp baa ñu kattal la ko. Noonu la mbir mi demee. Boo amee sa jëkkër tamit bañ koo tëddee, bu génnee xale yi dinañ ko tëddee. Loo ko bañ defal ci biir néeg bi, buñ ko ko defalee ci biti, yow nga ñàkk ko.
Nañ ko jël, garaawul.
Ah baax na. Yow de moom naqari ngaa conseiller de, man dama lay conseiller rek. Jigéen moom sëy dafa baax ci jigéen de. Xanaa xamoo yow sa kerse gi nga àndal nii. Billaay lazi, lii day waral ni yow dooy am koy lu bëri.
Boo doon mos lu bëri di daan lu bëri, da ngay nekk jigéen bu wow bët. Bu ma nee la taal sa caméra, da nga koy taal ba pare taxaw jàkkaarloog man di ma fang dang. Moo tax sexe dafa am lu muy def ci nit.
Waaw, jigéen bu bëri kersa ñamal ko ay koy rek, bu ñamee koy ñam ci ba màndi ci, day nekk jigéen bu wow bët. Mu taxaw paccal ay weenam sax di juutu di def ay yëf sax du ko déranger. Jigéen loolu lay def. Góor dafa baax si jigéen de. Billaay fu mu toll nii sa kersa gi nga àndal, lu waay wax nga bëgg a énervé di mer. Boo dul daanu moom noonu ngay mel, da ngay sadik, da ngay sax mujj agressif, di dóoraatee ka yuuxuwaatee ka gëddaate.
Billaay la si même góor ñi nii, góor ñi gisoo góor ñi naqari deret ñi dañ leen di takkal jabar. Boo leen takkalee jabar rek ñu yaru.
Buñ leen jàppee guddi ba ñu yuuxu, ñu taf seen gémmiñ, bu fi yuuxu ñuy kaddi kaddi daanoo neex. Ay melentaan ay dox sa digg bopp bi, jàpp sa ndigg li rek, ñëw ci sa tànk yi rek, ñu dajaloo yéeg nag température bi. Melentaan yi nag mel ni ay melentaan seen xale ñuy sew. Ngay waxtu, ngay waxtu,
tey laay kata sa ndey doomu càkk ndeyam ji, caga bi nga doon doomu xaraam ji, yaay sama caga, yaay sama jaakate sa. Di nga wax lu ne, di nga ko wax. Dangay wax ba noppi sax la di jaay yaa waxul lii nga la waxuma ko de. Loolu dafa neex.
Bee nga nekk jigéen yow toll fi nga war a toll, doon xale bu góor, doo mos. Man de xoolal bi may ñëw ci gaal yi, ndoxum xorom see jàppoon sama kooy yi. Man daal ma ñëw ba yegg si Tenerife, ndakate li ma toog ci gaal geeg stress beeg, maanaam di xalaat deew ak yooyu. Xam nga yow mënoo tiit di ko dal, boo tiitee doo ko dal. Yaa ngi dégg
ngay xalaat dee. Jigéen day toog nii xool di saw sama kanam ci gaal gi. Xoolal góor ñi kenn du ko dal, ñun ñëpp dañoo yoomoon ci gaal yi. Gaal yi boo ci ñëw moom sa waay sa yaram bi sa bopp bi dootul nekk ci yow.
Yow daal ñu yegg si Tenerife, may miir. Tenerife laa toog ci Espagne di miir 2 jours. Ma mel ni maa ngi ci gaal gi. Ñi jaar ci gaal gi xam ngeen li may wax, dofu leen. Ma mel ni kuy miir. Ndakate yoo coono géej gee ma jàpp. Ma nelaw yeewu gis affaire yi taxawul. Ma ne cott ndeyu lii. Man ma rey sama bakken ñëw ba Espagne. Nelaw yeewu gisuma biram pend ñéema taxaw. Cott ndeyam, damay delluwaat Sénégal, damay xaru. Man daal benn Croix-Rouge moo ñëw di ñu faj. Sama tànk bi fii dafa amoon benn góom bu fi ne, góom baa ngi fi ba léegi, gis nga ko, lëgët bu mag la fi def. Ndaw si daal daa paccal ay weenam ñëw di ma fajal sama góom. Ma xool diggante ñaari xar-xar yi ween yi dënd bi noonu rek. Xam dama bëgg ween, man dama bëggee ween de, dama bëgg ween de. Dama gis ween yi rek sama tubay ji ne fëpp. Ma ni laay lay la loo. Xanaa xamoo góor amoo lu dul loolu. Say dambal amoo lu dul say dambal. Barke Seydina Muhammad moo lay sagal. Moo tax bi ma duggee
fii am naa fi jabar ba am fi ay doom, macha Allah. Samay doom duroog man nag, ñoom ñaar ñëpp am sàkkar Yàlla. Góor moom gisoo boo bu say dambal doxul da ngay mel ni aadamoo, fu jàmm nekk doo fa nekk.
Yow fu musiba nekk ak xuloo histoire fa ngay topp di dem rek. Doo bëgg a wéetoog sa jabar parce que mënoo ko kat. Boo ko mënta kat, doo bëgg a wéetoog moom, da ngay daw. Buñ la woowee ngay jàmbat naan non gaa daa am kaawu Malick Naar bi laay traité. Yow di traité Malick Naar te mënoo bégal sa jabar ci biir lal bi ba muy yuuxu, nga katt sa ndey, ñàkk jom. Coowal jàmbur joo dégg na ca furux dugg ca. Ah, waxuma dëgg?
Ah yow.
Wax nga dëgg.
Mais yow ban année nga divorcé yow?
Soo ko dama leen doon nax, sama jëkkër.
Non, yow kay amoo jëkkër. Man damaa xam jigéen. Ki ñu katt ak ki ñu kattagul bokkul. Soo gisee yow nga xaw a am kersa waxtaan ak man nii, ndeysaan, say bët day raf ba noppi, sa lèvres yi dafay def nii, day mel ni luy vivre. Comprendre nga? Yow ku la xool xam ni ñamagoo, yow daanoo goo, xamoo lu ci daanu. Boo ko xamoon bu ma ko tuddee rek nga tëb. Gis nga mag nag mënta namm lu mu miinul. Booy namm da ngay
nang ma li nga miin. Waaye loo xamul buñ la koy wax dala naan da ngay affaire. Man li may wax nii kon sànq ba léegi daay mel ni ay picc picc ci yow, da lay tànqal sax yow. Ku yabaate
nga nag. Ne woon naa la man sama xaritoog nit fen moo koy yàq. Rafet nga lool, say ween baax na, mais da nga mën a duul. Yaa yàq sama xaritoog yow de. Amatuma ci yow confiance, joxtuma la kóolute ndax da ngay duul. Mu la xool ni nga mel, mool tooy, say ween taxaw dëgër këj, nàmpaloo ñeenti goos. Yow boo nàmpaloon benn doom sax say ween day lax ba mel ni kawas. Man xamoon naa ne da ngay fen, njortoon naa ko.
Gis nga dëgg nag, nit booy ànd ak moom da ngay sincère. Yow seet naa ba seet, yow sincère oo, doo jigéen bu sincère. Désolé, sunu xaritoo bi nañ ko annulé.
Nañ ko fi yamale.
Déedéet, bu lox loolu nag.
Man duma xaritoo kuy duul, fen baaxul, bëggatuma la yow, joxatuma la confiance, doo sama nit.
Xam nga lu tax?
Refuse.
Non, xam nga lu tax live la moom.
Non, da ngay duul. Man bëgguma ànd ak ku may duul. Lu mu metti metti, sincèreal rek. Te bëggoon naa la ba noppi. Yow amoon nga sens ci man, joxoon naa la bopp, amoon nga lu bëri. Ndeysaan, dama naroon wàcc rek nga message ma rek, ma jox la sama numéro, ñuy waxtaan di pelloo. Léeg-léeg su may live ma wol ne la duggal. Mën nga dem ba doon modérateur sax wala modératrice, comme jigéen nga tiris, mais yàq nga lépp. Nit ku baax day wax dëgg. Yow xamoo mosoo ñam kooy nga taxaw naan am nga lu amoon nga jëkkër, sëyoon nga tas, te yow mosoo sëy.
Dëgg la, loolu moom dëgg la.
Yow bi nga taxawee jël sa loxo bi teg ko ci sa data bi rek laa xam ni kii miinul kooy, xamul góor. Jigéen bu xam góor du am complexe. Jigéen bu xasee ñam kooy dafay vulgaire, dafay maanaam day wow bët, day wow bët. Yow ku la xool xam ne yow ñamoo dara, xamoo dara. Mere naa la de.
Mere naa la trop.
Non, boo bëggee wax Boo bëggee wax ak man nga xam lépp si man, da nga wax privé, mais xam nga liñ ñaata personne ñoo ñuy siiw.
Waroo ma woon nax. Ah, ba nga xamee loolu loo fi duggee?
Yow xam nga ni man moom bu may live di ambiance di waxtaan, nit ñi dañuy ñëw di déglu suñuy waxtaan. Xanaa xamoo liñ jot a waxtaane fii sax dafa neex, mais yàq nga lépp parce que yow da ngaa faux.
Non.
Sincère ak man.
Je suis sincère, franchement.
Ah, boo sincère di nga ne ma Malick doo taal ndayu sa caméra bi. Yow kii sama doom la, ku katta ndeyam la. Fasal sa kanam, bu ko may kanam nag, kanam lay bañ. Bu waxee bul
reetaan, bu ko ree, dafa katta ndeyam.
Reetaanal.
Bu ko may bët. Malick, taalal sa vidéo, taalal sa vidéo.
Man maay doomu Soko, man maay jantal maan TikTok bi.
Kenn laaju la ko. Taalal Malick, bàyyil wax ji. Malick, taalal sa vidéo te bàyyi wax ji.
Papa, kër gi dafa am na ñu taalee vidéo nag. Papa, yow xam nga, man xam naa, xaaral ma ñëw. Xam nga loolu du ñu boole. Calm down, man.
Gis nga boo bàyyiwul su ma la waxee taalal vidéo nga may wax comme down, dinaa comme down si sa digg la fal nday. Malick, du ma sa morom. Malick, bàyyil li nga may def. Malick, rusal. Nit da ngay rus quoi, bët bu rusul day toj. Mënuma la jox cër, bëgguma la di la saaga, di la dépassé nii chaque jour ñi may toj sa cottu nday fii. Doo rus loolu. Booy dugg nga taal sa vidéo, sol lu jot.
Yep, I do that.
Bu ma kattee sa ndey nga naan ay dudaat. Malick, am nga 2 secondes, xola. 30 secondes, boo ko taalul ma katt sa ndey nga wàcc.
Waa léegi 2 secondes dafa tuuti, yokk ko.
Def naa ko 30 secondes, bàyyil wax ji.
30, waa 30 baax na. Torti.
Bu ko may kanam de. Am na loo xamante ni jigéen warul nekk jigéen juy wax lu dëgg. Fen baaxul. Yow ni nga rafetee nii, xool ni nga jongome, yow war nga fen. Malick, laaju ñu la looy def. Danga ma fekkoon may wax te samay wax pareegul. Gis nga, jigéen du mën a fen. Jigéen day wax dëgg, day jub. Li nga def nii, man damaa rus de. Yow, man bëgguma lii de. Nee naa la fii ba ngay dugg, man boo bëggee xaritoog man da ngay sincère. Su ma la laajee nga wax ma dëgg, mais nga dugg mi fen ma fii yépp. Léegi man nan laa lay wóoloo yow? Dama laa mën a wóolu.
Non, tooñ nga ma de, tooñ nga ma ba ci kanamu Yàlla, tooñ nga ma.
Baal ma rek, baal
Te man noonu laa la joxee bopp, jox la confiance, nga trahir sama confiance.
Baal ma. Ku ne baal ma rek, war nga kaa baal nag su ko.
Non, non, mais mënoon nga ma bañ a fen quoi. Xam nga lu ma expliqué? Yow ñu ngi xaritoo doo nga xamante nga commencé maa fen. Est-ce que man dinaa ñeme continuer di xaritoog yow? Xarit buy duul di fen, loolu neexul ci xol tamit.
Je m'excuse.
Loolu moom bu ko fi defati. Li nga rafet sax moo tax saagaw ma la ay ndey. Boo nekkoon ku ñaaw dinaa la toroxal fii, saaga la ay ndey, wàccee la. Bu fi ñëwati di fi fen. Boo ñëwatee lu ma la wax rek
tontu ma sincérité. Yaa ngi dégg?
Bu ma saaga.
Non, man duma la saaga, man duma saaga jigéen bu rafet, duma la saaga.
Soo ma saaga.
Comprendre nga? Mais nag bul ma defat yii.
Du ma la ko def.
Bu ma la wax du ma saaga jigéen bu rafet rek ba mu tax laa bi plèvre. Man aw ma complexe de.
Boo ma Boo ma saagee daf may jooyloo, orphelin la.
Yaa ngi may dégg? Bu ma la saagaa looy def?
Daf may métti parce que orphelin la.
Orphelin mooy lan?
Ku amul waajur, ku fekkee waajuram.
Ana say waajur yow? Nit ko amul waajur dafa am.
Dañoo gaañu.
Ah, say waajur dañoo gaañu. Yow mas nañu saaga say waajur yooyu? Nit mas na leen saaga?
Su ma saaga
Wax leen lu ñaaw?
Man duma wax.
Ah?
Dégguma.
Duma def loo xamante dina ma saaga ndey.
Ah, yow tey def nga fi lu xaw a méngoog loolu de. Mais amul problème, baal naa la ko, baal naa la ko.
Merci.
Parce que yow da nga yaru quoi. Yow ku la xool xam ne jigéen bu baax nga, ku bëri kersa nga, te jigéen balaa baax day am kersa. Yaa ngi dégg? Waaw, say waajur moom xam naa ni moom, ah, xaw ma fu ñu mën a nekk, waaye xam naa ni teg na leen la ci yar gu baax, maanaam.
Duul gi rek nga war a bàyyi, bàyyi duul, point. Loolu mooy sa fët yow, di wax lu dul dëgg kese. Waaye ku la xool xam ni ay waajur yu baax nga am. Yow jullit nga wala chrétien nga?
Musulman la.
Musulman nga?
Waaw.
Kooku naan laan yaay, yaa ko jur de. Yow tamit lan laay gëm ci yow? Yow xale baa ngi naan la yaay, xale bi yow lay wax yaay. Yow da ngay duul de. Mais Binta mii luy problème am? Binta, yow dama laa rus. Non, non, Binta, am nga doom waay, yow am nga doom waay, xam nga góor waay, Binta.
Lu ma la wax mooy premier bi moo tax.
Mais yéen jigéen ñi yéen a man cuu man caa. Sa doom jàng lay woo nan laan yaay, lu tax nga wuyu ko? Yaa ko ëmb, yaa ko jur.
Wax naa la.
Waaye nooy juree doom te xamoo kooy?
Mais pourtant.
Ku xamul kooy di nga jur doom.
Dégguma li ngay wax, nga ni.
Ma ne pourtant lu ma la wax premier mooy dëgg de. C'est que ni nga doon saagee moo tax.
Lan?
Wax naa la man amoon naa jëkkër, quatre doom, loolu c'est vrai.
Am nga quatre doom?
Waa, yu góor.
Mais la, mais yow yaa ngi may miirloo waay, damay couper live bi waay, cottu ndayu lii. Non, man damay tàggatoo dem. Yow nee nga ma léegi dama doon fen, dama doon nax, aw ma doom. Ma gëm loolu tamit, xamatuma lu may gëm. Ma jekki saar nga ni sa doom di la woo naan laan yaay, yaay. Xam naa ni am nga benn doom moom.
Am naa.
Benn doom moom leer na ma. Yow da ngay duul rek.
Am naa quatre doom yu góor, je te jure.
Mais ñaata at nga sëy ba am ci quatre doom yow?
Ah Binta, xanaa yow dangaa sëy lu ëpp 20 ans xanaa? Xanaa 10 ans sax mënoo cee jur quatre doom. Man mi sëy 11 ans, ñaari doom laa fi amagum.
Xanaa yow sa jëkkër moom da doon neef.
Dama doon nef.
Sa jëkkër da doon neef di bucci bucci xanaa. Jigéen da nga koy noppal, may ko écart, bu ëmbee nga bàyyi ko 4 ans, 5 ans mu ëmbaat. Mais kat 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 kat, pucc pucc hôpital, lal ba hôpital. Mais loolu day tas jigéen. Moo tax ba nga duggee fii ba léegi say sa ween yi amul cus. Man gisuma cus boobu ba léegi, gisuma fi cus yu marqué. Yow say cus jeex na, cus yu nàmpal kay ñeenti goos, cus yu nàmpal ñeenti xale. Yow amatoo ween, amatoo cus, moo tax say ween màbb na.
Daa daanu.
Ah bi Binta.
Daa daanu.
Sa ween yi daa daanu. Man kay maa ngi doo ko comprendre li tax ngay
Ngay ñàkk bañ a sol slip, waaye si tey ngoos da nga koy sol. Yow ku dul sol slip, looy dee si tey ngoos? Xanaa jël ay éponge dugalaale ko ci cité bi, tooj say ween, te loolu nga fi def. Yow jigéen bu artificiel nga.
Doo jigéen bu correct. Maa la bëgg rek nii, mais doo jigéen bu yow da ngay naxaate. Yow naturel loo dara. Xoola sa doom yaa ngi naan yaay, sa doom yaa ngi naan la yaay, wër la nga mel ni xale bu masul xam góor, te sa doom yaa ngi naan la yaay, sa doom yaa ngi naan la yaay. Nga dugg fii ne yow ma soo xam góor, ma soo xam kooy, sa doom yaa ngi naan yaay,
yaay. Xale lu mu xam? Xale moomin la, xale xamul dara. Sa doom yi ñoo la weer, waaye nampal leen. Xoolal doom yaa ngi jooy di.
Yéena yay jooy. Waaye yow sa yaaya fi duul, ñu wax ko, sa yaaya fi duul duul yu tooy xep.
Ah, sa papa.
Non, jooyagoo sax yow, jooy nampal ko, nampal ko, sexal ko benn ween. Bu la neexee nga fay sa vidéo, nga nampal ko. Sa doom yee nekk nii, sa doom yi. Yow bëri nga ay doom de, yaa ngi mel ni ku jur équipe nationale. Xanaa sa jëkkër moom dañ ko piqûre TGV yooyu, piqûre yooyu ñuy piqûre militaires yi seen digg ginnaaw yi. Xanaa dañ koo piqûroon sa jëkkër yow ci digg ginnaawam.
Dañ koo pikiroon.
Yow sa jëkkër efficace na de.
Kii moo mën a jur, kii moo mën a biiral, di biiral rek di dem. Ah, yow sa jëkkër aay na. Malick, noo def? Mais yow da mais dañ laa fase nii wala yaa ngi sëy ba léegi?
Est-ce que yaa ngi sëy yow ba léegi? Bul ma nax, waxal dëgg rek, sincérité, sincérité. Lu mu metti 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 moo gën nga may naa. Sincérité, wan ko sincérité. Lu mu metti metti metti, wax ma sincérité, wan ma sincérité. Wuyu ma léegi, yaa ngi sëy nii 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 nii, wala football nañ la bu yàgg?
Dañ ma rentré.
Ma ni yaa ngi sëy wala sëyoo?
Dañ ma rentré.
Lan mooy dañ maa rentré? Lan mooy loolu?
Dañ ma rentré.
Yow kay bañ la rentré ba
Yow bañ la rentré ba nga jur kay juróom ñeenti doom, benn doom moo la dese pour nga am juróom. Yow kay boobu kay rentré kay man ta weesu loolu. Ki la rentré jël yàpp yaramam dugal ko ci sa yaram ba man ni wi génn, mu bàyyi falam fay bàyyi globule blanc yi jël yóbbu, nga dem defi test mu génn la ñaari tere. Yow kay bañ la rentré yàgg na, dugg nañ ci sa yaram ba mu jeex tàkk ba nga jur ci ay doom kay, macha Allah. Léegi damay laaj ba xam sëy bi jeex na wala sëy baa ngi am ba léegi. Man kay lii moo ma ñor, parce que am nañu la bëgg a doxaan ci live bi, mais dañ la ko waxul. Il faut nga wax ci kaw fii
ba xam am nga jëkkër wala amoo jëkkër. Looy am sa jëkkër di ko nëbb? Xanaa yow jubuloo? Doo wax fii sincérité. Ah, mbete ko ñoo abal ay bëñ.
Mel ni ku teggi nattu bëñ. Fayal sa micro kon Malick wax, comme yow da ngaa muuma dër ci diggante bi. Fayal sa micro bi, man maa ko fay, fay naa sa micro bi. Waxuma la vidéo bi de, micro bi laa la wax. Malick, taal sa vidéo bi. Malick, taal sa micro bi.
Man ki sama micro bi mu ngi dox.
Yaa ngi si jàmm?
Faa ngi jaawoo.
Sa kanam gi di mel ni keccax.
Malick, yow lu tax mënoo nekk nit? Yaa ngi dugg ci programme bi, ñu ngi waxtaan, yaa ngi yore téléphone bi, doo ma jox respect quoi. Yow, pourquoi respecté woo ma, Malick?
Yow soo yow xam nga woon Waa léegi déglu, xam nga yow mënu ma la understand.
Malick bàyyi du morom de.
Yow su ma ñëwee fekk ngay wax, nga ne ma noppil because yaa ngi wax. Su ma ñëwee noppi, nga ne ma yow amaloo ma njëriñ because doo wax. Waa léegi loo bëgga? Hey Allah.
Waa léegi yaa ngi waxtaan ak man wala yaa ngi si sa téléphone bi?
Right now moom maa ngi waxtaan ak yow léegi, maa ngi nii, gis nga suma loxo yaa ngi nii.
Mais pourquoi nga ma naan ay right now, ay because? Malick, kattal sa nday naturel. Malick, man def naa Europe 20 ans fii ci Espagne, doo ma dégg may wax naan vamos, naan Venga, naan rapido.
Waa Sogo yow.
Booy yooyu yëpp mën naa ko.
Waa léegi Sogo.
Man bu ma neexoon fii laay toog naan madre mia, joder, Dios mio. Malick, kattal sa nday. Suwet gi nga dem ba nga fa demee yàggoo fa, benn at nga fa def, ñu katta sa ndey ci kaso bi, nga tëddat 8 mois ndax jigéen. Nga taxaw fii di anglais ak fonu.
Anglais right now because yow katal sa ndey, ban maanaa nga mën a jaay ci dëkk bi, Malick? Ban maanaa nga mën a jaay fii?
Yow ak Rasulullah, yow Wallahi yow xam nga dinaa fight ak yow nag, dinaa taxaw nag ma fight ak yow.
Munoo régler nga wax.
Man ngay fayital?
Yëpp.
Man Malick, ba may biiral sa yaay booba, sama génération ku masaana biiral da ngay daw, kenn masu ko nangu. Ñi daan biiral ñëpp dañuy bañ. Gis nga gone bu yaroo macc tàngal, boo yara di koo dañ lay wan e ba wax la nañu jongalee woon sa baay. Tey ma wax la ki ma jongal, Malick, comme da ngay jaay réew, dinaa la wax ki ma jongal man sa baay, parce que xale da ngay catt ndeyam yaru. Malick, bi may biiral sa ndey booba, biiral jigéen booba yombul. Jamono bi may ëmbal sa yaay booba, yaa ngi dégg sama moroom yi doon biiral jamono jooju ñëpp a bañ biir. Ku ñu ñëw sa kër di la laabaan si, da ngay bañ ne defuma ko. Malick, ma biiral sa yaay fier, bañ a sànni sama deret, man bañ a sànni sama deret. Gis nga doomu saram ndeyam ji, tampon bii nii, ñun suñu xeet, tampon bii, Malick, kattal sa ndey nga xool ko bu baax. Heure bii boo doon doom ju baax mu ngi sa loxo. Tatouage bii, lii ci sunu sang la bokk. Boo baab gii, boo kattoon sa ndey doon góor gu doom ju baax, di nga katt sa ndey am tampon bii. Waaw, yaa ngi gis. Waaw, nga katt sa ndey doxloo, maanaam dëbbuloo sa tànki baay. Comme da nga yara diku, dinaa la wax ki ma jongal. Xale bu yaroo ma ci tàngal, bu yaradikoo ñu wax ko ka xarafal baayam. Ki xarafal sa baay, xam nga kan la?
Malick, waroo ma yab. Maa biiral sa yaay, assumé. Nga juddu ma jox la sama tur, nga juddu ma jox la sama tur, nga katt sa nday dugg biir Gambie, yaag sa yaay mën mëne ba modifié ndayu tur bi.
Tuddee Malick Dramé. Sa Dramé foo ko jëlee? Dramé malien la, bambara la. Malick, su ma nee la ani soxoma, doo ma tontu. Lii yëpp sa liggéeyu ndey la, moom mi falsifié kayit yi, ah, falsifié ndayu kayit yi. Te man dama assumé ba yëkkati sama carte d'identité joxe ko. Nga ànd ak sa ndey di ma xeex, sa ndey di ma xeex, nga may xeex. Boo amee dërëm sax, sa ndey nga koy yónnee. Bu ma la waxee nga ni ma sama yaay moo nekk Afrique, Afrique dafa metti. Yow papa yaa ngi Europe, yaa ngi liggéey, yaa ngi doxal. Sa baay bu amoon ay milliards, boo ko waree dimbali, dimbalil sa baay rek, nga wët barke baay. Bul xool li sa baay mën. Su ma waxee nga ni man yow da nga bëgg a takkal sama, da nga bëgg a takk ñaareel. Boo bëggee takk ñaareel, demal nga takk sama yaay.
Yow sa yaay, man su ma ko noboon ba léegi, man moom laay sëyal. Man nobuma sa yaay te sa yaay léegi màggu jigéen dafa gaaw. Sa yaay léegi mag la, Malick. Xale 2000 yii nii ñoo yëngal gësëm. Sa ñàkk yaradiku moo tax
nga dégg lii yëpp. Waxaguma la sax yow ki jongal sa baay bii toog. Man sa baay ancien militaire moo ma xarafal. Barki Seydina Mohamed. Malick, ancien militaire moo jongal sa baay. Boo demee Yaraax, laajteel góor gi Mbay Aan, da daan dem mission di xeex armée nationale bu Sénégal. Kooku xoolal, man moo ma jongal, moo ma xarafal jong bu rafet. Mu ni ma Malick, ma ni ko naam. Mu ni ma bul wokkatu, man sama ñulli moom Daaw ma wokkatu. Man jaral na ma may muutu muuti, waaye daaw ma wokkatu. Moo tax ma am
jongu jongu bu rafet. Gis nga ni sa bopp koy bi rosé noonu, Malick, loolu ba pare mu xaw a dëgër noonu, loolu man ci man nga ko doonoo, deret gi la, deret gi la de. Gisoo sa biir bi, yow boo entraînement wul woon sax da ngay am abdominaux. Yaa katt sa ndey
rek di am yow abdominaux. Loolu da nga ko donnu ci sa baay. Xoolal, mu ngi nii, lii donul la, ci deret bi la nekk. Yow boo entraîné da ngay ceene, boo entraîné wul da ngay ceene. Ndax bi may katt sa yaay ba am la temps yooyu, dama doon tërën di entraîné ceene ba bëri doole. Bokkoon ci waa Super Étoile, ñu daan jugee Kayoor de Dakar di dem Gambie. Bi ñëwee ba Serekunda ci Johnson bi, foofu laa gis sa yaay mu aju ci ay haut talon, naan cakas gin gin, cakas cakas gin gin, sol keppal ma ak congolon ko. Jamonoy sargal leen góor ñi, góorey sunu papa, góorey sunu jëkkër. Sa yaay moom
ak daa woyal de. Viviane ka génnoon ci jamono jooju boobu juddoo goo. Malick, tey ngaa yaru, fii laa yem de. Jéggal la nag, bis boo reewee dinaa àggale mission bi. Waxaguma la fi ma demoon, waxaguma hôtel bi, waxaguma dara.
May xool ba xam di nga changé. Boo changé ma jéggal la, boo changé wul fekk sa baay di TikTok. Yow heure bi foo compte nga waroon yor. Man ñëpp xale lañ ma jàppee, yaa tax ñëpp di ma xoolee ay mag, bëtu mag. Nga katt sa ndey ñëw di nduróo nduróolu man, ah, di def ay rasta, di ko dagg, di ko pes, ah, di dugg di wan ni sama baay star la, man tamit star laa. Mais doon woo sa baay. Man réew mu ne dem naa fa kat yi
te kenn masuma tëj ci kaso bi. Man katt naa ku ne nga màgg bayre bi ci yow, maa ko def ci yow. May sa baay mbay anama jongal ñi ma jongoondool ñëpp, maa ci gën a rafet kooy.
Barki Sëriñ Babacar, da ngay ngëb ngëbaat mu des boppu tengaadoo ba ca kaw. Barki Alxuraanu Karim, ngëb ngëbaat, bu dee loxo jigéen la sax day doon ñetti ngëb, ñetti ngëb lay doon. Mais sama loxo yu rëy yii da ngay ngëb ngëbaat mu def boppu tengaadoo ba nga katta sa ndey. Man foo ma fekk damay sol ay tuba yu baax yu jot laay sol. Xoolal Malick, ay tuba yu ngand laay sol. Yow nga katta sa ndey, may sa baay gën la rëy kooy, foo tourné di sol ay pancan, ay kilot. Katta sa ndey, solu kilifa dafa am. Boo solee sa kooy yi di génn, nga katt sa ndey. Boo demee banaana, banaana bu ndaw ngay jël dugalaale ko sa tubéy ji, solaale ko di
entraînement, di yëkkati ay weñ. Gis nga koy bu rëy ak mën a katta aajawul ci ay weñ, ci ay abdominaux ki ay entraînement. Regleel may sa baay, mais ñàkk ko jom rek moo ma metti ci yow. Xale jamaano waar na nga def.
Kii faw ma yemale ko boppam. Xam nga fu mu toll nii, wax naa ko démbam nii, am na gàcce, ay noonam a ngi koy seetaan. Am na gàcce, rus na de. Na mu juddoo jeexaluma ko sax te rus na fu mu toll nii. Léegi xanaa Malick, léegi di nga soppaliku, am jom, amal jom. Bu ma xamoon nii ngay mel, ku la naxa katt ndeem du ma daanu ci biir, damay rocci sotti ndeem ci mbedd mi. Moo ma ko jaral, wala ma jël mouchoir agité fomp dem sànni ca duus ba. Heure bi bu la fekkoon ma def la ci paxu duus bi, bés ndeyu pax bi mu ne puuj, ànd ak day yeeg saw yeeg puub yeeg yépp, dem ca biir foos ya, manque day yi ñëw manque sa dikk la fa nday tuuri ji.
Heure bi doo fi nekk di ma giita ngaa di ma wax lu ñaaw. Man sa baay laa, nit da ngay am sa baay, respecté ko. Waaw, fii la barki dé moo njaay benn xale bu jigéen dugg fii ne ma: "Soko, est-ce que yaa jur Malick?" Man ko: "Waaw." Mun ma: "Ndax say koo yi bopp?" Ma ni ko: "Waaw, samay koo yi bopp laa ko juree."
Mun ma: "Non, da ngeen droo, waaye est-ce que yaa ko jur ci say dambali bopp?" Ma ni ko: "Bien sûr, bien sûr." Man sama génération ñi daan biiral di bañ, man bokkuma ci. Man dama biiral assumé. Jamono di dox di dox ba xale bi màgg, dugg ci gaal yi, jaar fi baayam jaar. Xale bi di màgg, di avancé ci àddina, bëgg jigéen jéeg, bëgg ween gi ci Malick, bëgg data bi ci moom. Ah, yooyu yëpp mu ngi ko doonoo ci man. Te man mii baayam maa ko doonoo ci sama maam ma joom Mbaaca Jóob. Malick, yow sunu sa maam moo la tooñ. Man sa baay sax sama maam, sa maam moo ma tooñ. Waaw, ma joom Mbaaca Jóobay sunu maam, moom da doon am ay jabari jinne. Ma joom Mbaaca Jóob Moom dafa taaru woon ba xëy dee. Mu jom Mbaaca Jóob daa rafet ba dee, génn àdduna ndax rafet ba noppi am bayre jigéen, jigéen ñi di ko topp, muy takk rek, di takk rek, di takk rek, di takk rek. Sunu maam ma Jóob Mbaaca Jóob, Malick, say nopp doom, sa maamaati maam boobu amoon na lu ëpp 16 jabar, 16 jabar, ndax ay jabari jinne, jabari nit, jabari rab, jabari jinne, jabari rawaan, ay jabari nit. Am na ci jabar yoo xamante ne buñ masaana ayee Malick ci diggu kër gi, njóobentaay sa kër maam ma Jóob Mbaaca Jóob, bu timis masaana jot dañ koy wax ni ko sapa Gànna Jóob, sa maam Gànna Jóob, mari ngoone Lingeer Jóob, ab sa Jóob ak Bira Jóob, ay waay, surtout ma Jóob Mbaaca Jóob, ma Jóob ma taar, ma taar ba rey sa maam ma Jóob Mbaaca ñëw. Ñu ni ko tànnal jigéen ñi nga xool ñi ngay bëreel, ñi ci des nañu dem taali ji reer ba. Say nopp doom moo tax gone day yaru. Foo jëm nii? Da nga demoon entraînement ba ñëw wala?
Waaw.
Kon yow li ma wax lépp si ngom dajji nga am nga may tontoo.
Of course, because yow man so dama la understand nag. I know you.
Lan mooy looy lekk ni yow? Yow maa ngi wax ak yow, eggalagu ma nga katta sa ndey di jël ay fraise di ko lekk.
Li ma wax moo dugg suma xol bi, moo tax ma koy seedal. You know.
Léegi mer nga, metti na la bu baax.
Yëpp.
Léegi Malick, doo yaru. Pourquoi bëggoo yaru? Ah, yow booy TikTok, sa baay di TikTok, nga war a ñëw jox ko ndayu cër, xam ni kii sa baay la. Yow boo ma ñàkkalee fayda, réew mi yëpp ñàkkal ma fayda. Yaa ngi dégg? Te man ba ma la juree, man ñàkkalu ma la fayda.
Mënoon naa toog sama kër, say yaay ñëw ànd ak ay bàjjanam, ma ne leen juruma ko. Tey loolu boo amoon tey duñu doo toog fii nii, lu dëgg. Mais man kay man li tax man yaruma la man ci sama bopp man.
Sa ndey moo ma mayul ma yóbbu la Sénégal, moo ne ma Gàmbi ngay yam, ndax fii nga juddoo, fii mooy say dëkki maam. Man lu ma ci man booba temps, te man booba maa ngi voyagé Angleterre, ma dem Suisse, ma dem, du ma toog fenn. Bokkoon ci Super Étoile na daan ànd ak ñoom Assane Thiam, ndeysaan, jëm si Yàlla Jimi Mbay.
Assane Thiam tëggal.
Ñooñu ñëpp say baay lañu, ñooñu ñëpp say baay lañu, ñooñu say baay lañu.
Oh, yàlla na jàmm yàgg.
Mais damay kokkali.
Yàlla na jàmm yàgg, papa.
Da ngay kokkali sa baay.
Non.
Waa léegi tàggatoolu Malick, damay couper live bi. Damay noppale ko ci quoi, dama bëgg couper.
Non.
Tàggatool.
Dama bëgg a dem togg sax. Temps yi dama ñàkkuma toggal. Temps yi pas dama laa noos, waaye gis nga right now may toggal suma bopp. So dama dee busy, su ma jugee damay dem train two time, you know that. Su ma ñëwee fii du ma am ku ma toggal, yaa ma gën a xam. I need that, I need a woman, man.
Caga xaraam bi, caga xaraam bi, caga xaraam bi, caga xaraam bi. Boo bëggee ku la toggal, doo takk jabar, dugal sa biir kër mu toggal la. Man sa baay ba ma ci tolloo, benn erreur laa def ci àdduna di ko rëccu, mooy ba ma biiree lay sa yaay ba nga judd ci nga katta sa ndey. Boobu ba léegi maa ngi sëy, 11 ans de carrière maa ngi sëy. Man damaa toog naan jeeg bu may toggal si, boo bëggee jeeg man à bas âge at mi nga am nii ba ma ko
amee, man ca laa takk jabar, toog gérer. Nga katt sa ndey, bëgg a topp ci jeeg ji rek, ñuy ñëw sa kër di la toggal. Koo ci katt mu indil la problème, yóbbu la kaso, ñu tëj la. Ma nekk fii di yuuxu ci réseaux sociaux bi, mënumaa dem Allemagne, dégguma almagnologue, mënumaa dem Suisse, Belgique. Su ma demee
Belgique, Suède, waa Suède yi mënumaa làkkanteeg ñoom. Nga teg ma fitna, teg ma stress àdduna. Maa damay dëgg sa ndey de.
Déglu ma, déglu ma.
Damay dëgg sa ndey nag.
Déglu ma, déglu ma. Démb loolu laa la bëggoon a wax, maa la soo nee caap soo nee dafa day mel ni
Yow xam nga li ma daj yow yow.
Dama ne la soo waxee di tudd caapa, day mel ni caapa man moo ma yóbbu prison. Man caapa yóbbu ma prison de sa ko. You know?
Malick Caapa la yóbbu.
Naa man caapa yóbbu ma prison de.
Malick Caapa la yóbbu prison.
Naa.
Waa kon lan moo la yóbbu kaso? Lu la yóbbu?
Non, caapa yóbbu ma prison. Boo waxee loolu, ñi ma xamul, ñi nga xam ne xamuñ affaire bi nu mu demee, dañuy jàpp ne kii caapa ko yóbbu prison.
Non, yow boo demul woon kat boo demul woon, yaa fa demoon.
Man caapa mënu ma yóbbu prison, you know.
Dafa mel ni Sonko rek ba mu demee.
Non, man caab yóbbu ma prison.
Yow li dal Sonko moo la dal.
Nah.
Boo fa demul woon si xoo moom dara.
Ndaw si du la mën a dénoncé, yóbbu la ñu tëj la 8 mois, nga génn katta sa ndey di nax sénégalais naan damaa nekkoon centre. Centre laa nekkoon, centre boo xamante ni man mii sa baay man maa woote ba ñu jël ma. Sa yaay man ta woote ba nga jët ba jot la. Nga katta sa ndey ñu jox la ay leetar la ñu
Man nekk moon prison. Loolu ñu ne xam nañ fan laa nekkoon.
Ay leetar
Man hekk laa nekkoon.
Kaso nga nekkoon, Malick.
Man demaguma prison ba léegi, hekk laa nekkoon, hekk. Ñu bëri dañoo jàpp dama nekkoon prison, man nekkuma woon prison. Hekk laa nekkoon, xaw ma prison nu mu mel. Yàlla na ma Yàlla musal ci prison. Waaw, man léegi su ma nekkoon prison sax, prison bi dafa wàññi ci man dara. Dañoo gis ne dafa am lu ma daan def te defatuma ko.
Malick, prisonnier nga.
Waa léegi damay laaj man kaso bi, ndax kaso bi, yow da nga gis ne Soko kaso bi am na lu mu jël suma doom.
Prisonnier buy doog a génn
Léegi dama lay laaj rek, bul Lan la jël ci man?
Am na lu mu jël ci yow kay. Man du ma la jay de, man du ma la jay.
Lan la jël ci man? Lan nga gis ne man dama ko daan def te léegi defatuma ko?
Kaso bi am na lu mu jël ci yow. Am na loo daan def temps yi tàngatoo, da nga sedd ni glace, da ngaa mel
Non, man dama mës a sedd, man ni ma mel ni noonu laa mës a mel.
Non, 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 da nga doon daw Ali. Boo ma laajee da nga may déglu. Man du ma la jay.
Waxal.
Malick, kaso bi dafa da nga gën a ndayu kaso peur, maanaam jamono ji da nga peur. Xam nga peur.
Dama ragal, ragal, ragal.
Boo yaroo woon Sénégal di nga xam luy peur mooy maanaam ngay ragal te yow li ngay ragal xamoo lan la.
Ragal nga wax, ragal.
Déglul, li ngay ragal gisoo ko sax yow, mais da ngay toog di tiit. Malick, àndoog sa sago, ñëwagoo à 100%. Yaa ngi nii sa téléphone bi nga doon utiliser avant ñu lay yóbbu kaso di la jeel, biñ la génnee kaso ba léegi yow mot de passe yi sax jàppatoo ko.
Kaaba man la.
Non, bul ma ko wan Malick, da nga may wax. Ba nga génnee kaso ba léegi, barke Alxuraanu Karim, sa mot de passe da nga koo fàtte.
Téléphone baa ngi tijji naa ko. Barki Muhammad, téléphone bi tijji naa ko.
Da nga fàtte sa mot de
Téléphone baa ngi nii, tijji naa ko. Ay Sweetu Allah.
Kañ nga ko tijji?
Beneen baa ngi nii.
Wa waa defal nànk Malick.
Beneen baa ngi nii. Gis nga.
Non Malick, démb laa lay laaj nga ne ma
Téléphone bi ba léegi jàppatuma, jàppaguma mot de passe bi.
Waa léegi Léegi taxawal, amutoon lu ma doon lijjanti ba tey ma xëy na la jot naa si.
Waa léegi Malick, defal ndànk. Bañ la génnee kasoog léegi def na weer wala 2 weer ba léegi mënoo yow ba ma nekkee France
Non, def na three months. Def na def na ñetti weer kay.
Ba ma nekkee France di vacances, Malick, làmmiñ du katta ndeyam lekk morom ma de noppil. Ba ma nekkee France di vacances nga ma woo téléphone, ma daanu di jooy, appel vidéo. Yaa ngi dégg? Ba ma jógee France, man jóge naa France ba fàtte sax ni man mas naa dem Paris. Est-ce que yaa ngi may dégg? Boobu ba léegi yow mënoo tijji sa téléphone. Saa bu ma la ko laajee nga ne ma mot de passe bi jàppuma ko. Yow ku ñu tëj kaso ba nga fàtte say mot de passe, noo def ba defar ko?
Benn benn laa fàtte woon. Man soko man technicien sa fon laa nag. Yow tamit, yow daal, yow. yow fi ma war a tros dama war a tros because xam nga lu tax war ma tros.
Mais Malick, est-ce que da ngaa dégg?
Dama la wax ne tey dama xëy ma ne la lu ma doon lijjanti loolu am naa ko. Yow su ma la waxee loolu am naa ko rek, war nga mën a laaj ne ma nan nga def ba am loolu,
Because xam nga loolu su ma ko amee kay mooy tijji naa suma phone. Tijji naa ko.
Malick.
Billaay tijji naa ko, gis nga mu ngi nii di dox, beneen baa ngi nii.
Waa léegi yaa ngi koy doog a tijji, tey nga ko tijji.
Waa non, démb laa ko tijji, démb si guddi laa ko tijji. Beneen baa ngi nii, mu ngi nii.
Kii moo teg lëfal ndeyam.
Beneen baa ngi nii.
Waa léegi Malick, ba nga génnee kaso un mois mënoo këru sa mënoo fàtte nga sa mot de passe, yow sa bopp dem na.
Non, dama amutoon time, dama amutoon time pour phone.
Un mois mënoo tijji sa téléphone bi nga yore woon.
Dama amutoon time pour suma phone yi rek.
Malick, yow bu ñuy waxtaan WhatsApp, lu ma lay jàngal ci àddina sa baay, man tey bu ma dee woon bàyyi la fi sax. Ah, am na wax yoo xamante ne dama ko yàgg a dëkkal sa nopp. Ban wax, ban wax la ak ban wax? Yow Malick, lan nga jàpp yan souvenir tey boo xëyoon rek ñu la sa ko deena nii? Yow li ma doon conseil di la ko wax yow ci suuf, yow lan nga ci jàpp yow?
Non, loolu si suuf la, loolu maa ñoo ko seex because loolu niitul gars yi di xam loolu.
Mais dama gis ni am na lu ma la doon conseillé ci suuf, mais appliqué woo ko fii ci biir. Ci kaw.
Nañu Capital foofu rek, yow jàppal loolu, bul wax loolu.
Non, dinaa ko wax de.
Non, jaru waaw lu Non, luy daw si suuf jaru muy daw fii because nit yi intéressé pour ñu xam loolu.
Non, dama koy wax. Non, loolu chaque jour ma wax la ko fii ci kaw. Te dama la koy wax ci suuf lu bari.
Non, mais loolu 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 déglu ma, déglu.
Mais bu ma la waxee ci suuf bay góo fii laa koy kettandee wax la ko ci kaw.
Ok, léegi understand naa li nga loo bëgg a wax, waaye loolu mën a yow la si suuf la am.
Lan laa bëgg a wax man léegi?
Waaw, loolu si suuf la am. Because fi nga jaar, xam naa li nga bëgg a wax.
Loolu laa bëgg a wax man.
Léegi fi nga jaaroon WhatsApp, foofu nga bëgg a jaaraat fii. Léegi nag dama la wax ne loolu jaru nga di ko wax fii because amul intérêt pour nit yi xam loolu. Loolu man ak yow la, lii daw si suuf. Man ak yow la.
Waa léegi mënoo kett sa ndey Léegi waa léegi li ma lay conseillé man, lu tax doo ko appliquer boo yéegee?
Loolu war daw. Non, damay def loolu, damay yow lay kii nii rek.
Bo Non, dangaa fàtte. Yow xamatoo li ma la doon wax, da nga koo fàtte.
Non, xam naa, wallahi. Xam naa.
Yow sa bopp bi ba ñu kattee sa ndey kaso ba léegi da ngay fàtte. Lan la? Waa léegi wax ma ko, lan la, lan la, lan la?
Wallahi xam naa.
Lan la?
C'est xam nga man dama la wax ne jarul ñu koy wax si kaw.
Damaa war a coupé waay. Wax ma lan la.
Déglul.
Xam nga dama la wax jarul ñu koy wax si kaw, waaye léegi su ma ñëwee kay ba commencé kay, loolu kay mooy kaa ñu wax ko papa. Hey, Dramé laa sant, dama yeewu.
Ah, da ngaa bëgg ma wax ko fii.
Dramé laa sant, dama yeewu laa wax. Soko, est-ce que yow mos nga dox ba gis Dramé Dramé boo xam ne
dañ ne kii amul bopp, kii dafa dof, kii dafa crazy? Mos nga ko gis koo xam ne Dramé la sant, ñu ne la kii moom amul bopp, kii dafa dof?
Waaw.
Kooku kan la?
Waaw.
Kan la?
Xanaa xamoo maa li la Sénégalais yëpp di nëbb, man rek maa la koy wax. Ñoom dañ la ruus, ñoom duñ la ko wax. Malick, man maa gis ku sant Dramé katt la fal ndeyam dof. Yaa ngi dégg, dof ba katt ndeyam di contre temps, du ànd ci temps. Malick, dañuy waxtaan, ma lay conseiller, man la Malick, il faut apprendre de écouter. Ki la ëpp xam-xam mooy kii mën a déglu, Malick.
Del déglu waay, del déglu waay, mon fils. Ton yow loo yow xoolal, boo doon déglu, ah, barki Seydina Muhammad, kenn du la gën. Xanaa xamoo ñàkk a déglu moo tax juge ba mere la, kat sa lëfal ndey, ne la 8 mois de prison dëng ci taabal ji, parce que dañuy wax
ngay nettali di wax lu la laajul.
So
Gis nga nit da ngay dal, Malick.
Déglu.
Non, non, maa ngi wax, yaa ngi waxati, yaa ngi waxati, yaa ngi waxati.
Ok, waaw.
Yaa ngi waxati te man bu ma aaloo ba ñaanal la, lu ma la ñaanal da lay dal, ndax barke baay, barke baay la de. Boo fexee man ba tarbi woo ma man ba am sama barke, may sa baay Malick, maa jur, man maa jur, fay école, fay jàng, man maa sonnoon démb. Yaa ngi dégg?
Yëpp.
Maa jur de. Léegi sa baay buy wax doo tontu. Malick, da nga fàtte yow culture bi xanaa. Yow sa baay di la conseil ngay tonton teg sa baay. Lii xale bu koy def, boo màggee boo waxee say morom dañ lay tontonte. Soo bëggee yow nit ñi déggal la, da ngay déggal sa baay. Barke bi ci man bu ma ko defee ci yow, boo waxee ñu déglu la. Mais sa baay di wax doo ko déglu, soo waxee say morom kenn du la déglu. Lii dama la ci yedd guddi ak bëccëg. Ñàkk a déglu rek mooy sa fët. Bisu Soko no stress, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, borom yaraax, bisu Soko no stress. Waaw, del déglu, del tey, apprends les choses comme il faut. Ëppal baaxul, rajax-rajax baaxul, talax talax baaxul, da lay yóbbuwaat kaso rek. Te man maa ngi nii dugguma, yow yaay dem kaso ñëw fekkaat ma fi. Man jooy laa ci man ak naqarlu, waaye man du maa fay tëdd, yow yaa fay tëdd de. Booy weddi jooy, man duma ko fekkee de, Malick. Kon su ma lay yedd di la jàngal àdduna, da nga war a jéem a kat sa ndey, ubbi sa xel bi nga mokkal. Man maa ngi nii, li may def a gën a garaaw li ngay def. Man lu ne def naa ko. Xanaa xamoo bi ma biiralee sa yaay Gàmbi.
Jamono jooju Yaya Jammeh moo yoroon réew ma. Ku fa mas a biiral bañ ko, dañ lay rey. Yaya Jammeh dictateur bu bon la woon ci jamono bi may biiral sa yaay. Ma xam ni su ma jéemee bañ, dañ may indi ci penc mi, teg ma, rey ma. Yaa ngi dégg?
Booba jamono Gàmbi, ku fa kat jigéen, bu ñu la gisee dañ lay dóor 200 yar lañ lay dóor ci penc mi, lañ lay dóor. Ma xam ni mënuñu maa dóor ndax fekkee wuñ ma ba ma koy def, fekkee wuñ ci dara. Ñoom daal xëy nañu xëy rek, sa biiru yaay bi di neewi rek, di neewi rek, di neewi rek, ñu ñëw àkk si ma, ma ne leen maa ko def. Gambien bi, sa nijaay ju naqari deret jooju ñëw rek fëgg tël sama buntu ki néeg ba, yaa biiral sax. Ma ne ko: "Ah yow nijaay, defal ndànk nag, man damay ndaa naan damaa yéeg def prestation, sa yaay xool ma ci scène bi rek miir ñëw topp ci ma." Xam nga ni artistes yi ni ñuy voyager rek, may voyager rek.
Ba dal ci. Waaye nag je l'ai fait par amour, def naa ko ndax amour, dëgg Yàlla. Moo tax boo amee sa xale, boo juumee ba tooñ ko, biiral ko, da nga ko war a nangu, ndax ëllëg doom ji xamoo lu muy doon. Tey jii bu ma nangul woon ni yow
may sa baay, fii ngay toog ci réseaux sociaux bi di wër sa baay. Yow wëroo sa baay, doom yu bëree ngi wër seen baay. Asura Faala ngi nii gisul baayam. Tabaski baa ngi nii, ñëpp a ànd ak seen baay dem tabaski ji. Asura Faay amul baay. Yow soo ko yow Malick, man même bu ma la defalul dara, ah, indiw ma la Europe ba nga fippu, ndax man néegu ma la woon jox xaalis ngay jaar ci gaal yi, moo tax ma doon bañ.
Mais loolu waroo ma cee mere. Bu mu la taxee nga aalu ànd ak sa yaay, teggi ay natt, dugg ci gaal yi ba yegg si di ba xeex. Yow Yàlla dañuy fonkal way jur yi, walil waalidayni ihsaana. Waaye nag barke bàyyi de, man bu ma la ñaanalul, dégluwoo samay conseil, doo dem de. Da ngay tàkk rek, waaye doo mën a saxaar. Way jur
dafa sonn ci doom. Ah, Binta Mané, ah non, man dégguma li ngay wax. Taalal micro bi fils.
Da ngay seet lii rek, def rapport rek nu mu mettee. Def rapport da ngay ñàkk bay bëgg a dee. Sama doole ji yëpp dem ci. Ma foog ni bu may jur doom jo wax doom ju may jur, masha Allah. Foog waaye def rapport a metti fii tëtëtët. Boo doon def rapport fu am kilim sax da ngay ñàkk yow bay siit. Def rapport ci kaw galaas nees nii, boo ci tëddoon di ci sëy da ngay ñàkk tooy xib. Man xaw ma loolu lu tax lu mu sedd sedd da ngay ñàkk. Booy def rapport moom da ngay mel ni kuy xare Badar, day mel ni Ousseynou naanul Karbala, day mel ni xeexu xare Badar. Ma sëy sëyee metti, ma def sama ngóora yépp, ah, tenir ko, tenir match bi ba am ci doom ju ni lëng. Maa ngi nii làggalu ma la, say tànk mat na, say loxo mat na, say nopp mat na. Loolu nag liggéeyu dëgg moo koy joxe. Mënoon naa fi jur doom kat mu am handicap. Waa lu may wax, damaa matale point yëpp. Waaw, te ñëw ma rek man nii rek di song rek di dugal. Man damay raay primaire liminaire yi, dama koy def. Mon amour, je t'aime. Di wokk ay bopp nag, damaa mën a wokk bopp nag. Yàlla boo def renversé yii xale yi jigéen ñi de, sa yaay renversé laa ko nobee woon ak laayif. Sa yaay danaan def renversé. Boo renversé nii ba ma jël sama loxo yi nii dugal ko sa diggante renversé yi nii. Ah, laaj leen kama wokkaloon daaw ak daaw a géej. Man samay renversé dama ciy dugal samay loxo di ko diri.
Soko xale bi mool na de
Damay yóbbu ba ca cukkeel ba xëccaat ko.
Ah papa.
Ban xale?
Xale bi mool na de. What the hell?
Ban xale?
Tubaab la de.
Bul ma ko wande.
Ok.
Malick, defaral sa toogaay.
Keep it dem na.
Defaral sa toogaay, defaral sa toogaay, d'accord? Ta àdduna yoonu ndaw du
gaaw. Yaa ngi dégg? Relation kenn du ko forcer. Ku bëggul ànd ak yow, bàyyi ko mu dem. Malick, bàyyil jigéen ñi ngay forcer di leen tëddee. Yaa ngi may dégg? Di dox ci seen maayin, di leen provoquer, di leen wan ay pooju miskil, di leen wan ay pooju ginaar, di leen wan ay abdominaux, di forcer di leen wan ay cus. Démb yéegal naa la fii nga dof lu ba génne say cus, di provoquer sama jigéen ñi nekk fii di ma seetaan. Yow sa baay day live ngay jéem a am yooyu def. Malick, régleel sa jamono.
Dama lay tooy de, man génn.
Xam naa ni moom bii yoon moom Man maay am ak yow problème, toj sa cottu ndey, yóbbu la kaso.
Yow xam nga ma, man génn sax du ma koy def.
Man mii maay mujj dem ci kaso ba woo leen ne leen tëjal, tëjaat, tëjaat
leen sama doom. Ndax bi nga nekkee ci kaso bi dama mu wax ju bëri ji daaw ma fekk fii. Daan naa toog sax du ma am envie live ndax xol bu naqari. Nga génn rek kattan ndeyam bëgg ma finaalati. Yow des fois ñu tëj la ci kaso bi da nit ñi dañuy xaw a ne ci jàmm quoi. Ah, surtout man mii danga may rek wax ju bëri, damay wax bay bëgg dee.
Léegi yow loo bëgg a wax, su ma nekkee ci kaso bi da nga di firi bi ko doo gis ko la sonal.
Non, du ma firi sax, mais maanaam du ma am ko dugg di ma tooñ, di ma wax loo, yaa ngi dégg, di ma sonal, di ma fitnaal, comprendre nga? Mais génn ci kaso bi ñu yërëm la, nga bëgg ma sonal, toog sama diggu bopp bi tamit, loolu tamit beneen affaire la. Léegi daal baax na, maa ngi tàggatoo waa live bi, nuyu naa leen, kontaan naa ci yéen, yàlla ñëpp am jàmm. Sénégal peace and love. Yow Binta, kontaan naa ci yow Binta, kontaan naa ci yow, kontaan naa ci yow, xale bu rafet nga. Waaw, da ngay wàññi fen yi ngay fen rek ak duul yi ngay duul. Xam ni paccal forox bi baaxul ci réew mi, dañ koy tere dëkk bi léegi.
Nañu wàññi fen yi ak duul yi. Waaw, tey wax dëgg, tey wax dëgg, tey sincère. Waaw, yow sincère oo na nga doon nit ku sincère, loolu laa bëgg ci yow.
Waaw, merci, dinaa ko def. Merci pour sa conseil.
Waaw, ay daa ngi nii daaw ba ren daf maa bëgg topp ma.
Buñ paree dinaa ko laaj.
Ayda mii yàgg na maa nopp. Ayda mii Yàgg na maa topp, daaw ba ren mu may topp. Aïda Saliou bii, xaw ma lu problème am moom. Du découragé mukk, xaw ma dañ koo yónni ci man, xaw ma dañ koo yebal. Daaw ba ren maa ngi koy rejeté, fu ma laay fee mu dugg. Malick, loo wax Malick?
Am na ku ma la bëgg laaj quoi, dinaa la ko laaj.
Malick. Aïda Saliou, taala vidéo bi Aïda. Noonu la mooree nag Aïda mii.
Yaramu xale la yor teg ci, xam naa ne ay 2000 la juddu. Bu juddul 2004 5 yooyu noonu. Nu mu demee? Ngi nii de. Yaa ngi si jàmm.
Jëlal.
Yow fan nga nekk nii? Xanaa ci gaar nga ne. Malick bul wax.
Aya. Nga ne yow loo wax yow? Foo nekk nii?
Train bi laay xaar.
Si terrain bi nga nekk nii. Ah, d'accord, d'accord. Gëj naa laa dégg, xanaa da ngaa découragé temps yi.
Ah, nga am faalewu.
Ah.
May ñëw fii nga may sawal de.
Ah. Temps yi kat dama laa gëj a dégg moom, nga yëngal gësëm. Da ngaa découragé.
Pourtant nag am nga ñaari weer yu rafet nag.
Te damay coupé de boo bàyyiwul sa wax yow.
Gis nga ko noonu. Moo boo ko yow noqul ci biti, yow man nga noboon maa la nobul di. Boo man manoo maa jaay benn affaire.
Ay dem na di.
Noqul ci biti maa la wàccee.
Yow ñappal nga ne lan?
Daa rafet nag.
Yow daal xale jigéen ñi lii lañ fi nekkee. Dañuy ñëw di xaritoog man naa maan soko yaay sama papa, yaay sama kii, buñ ma doxaanee ma bañ ñu def ma noonu. Kattal sa ndey fële yow Aïda Saliou, sa cottu ndey. Waaw.
Moom daa mel moom daa mel Ne sax dëkk wuris bi.
Nobu ma la, force la. Tey ma sëy ak yow, tey ma bëgg la par la force. Maa bañ, kattal sa ndey.
Jël ko may.
Boo ma nee bu fi ñëwati.
Damay sarax suma papa, damay sarax suma papa, kaa leen ma sarax leen ko.
Yow Malick, yow sax gën wala man dégguma li nga wax. Xoolal doomu cottu ndeyam ji fii lay ñëw de di root ci. Bu demee ci live am di ma toppandoo Adamo mu ngi ci suuf. Doomu xaj ji bu may live xoolal du sax jël faux compte, compte am original lay jël.
Nee na day root, nee na day root.
Su paree naan gars yi tojal sa cottu ndey li, tojal sa cottu ndey li, commencé na, tojal sa cottu ndey li, tojal sa cottu ndey li. Loolu mooy lan?
Nee naa la wax day root.
Ndey li gars yi sénégalais yow da ngaa yabaate. Kii dafa yab sénégalais yi sax. Su jugee naan tojal sa cottu ndey li, man maa ko fiy def, tojal sa cottu ndey li. Te xoolal ci man la ko jëlee kat, ci man la ko sàccee. Man maay créer sama affaire, comme moo ma ëpp la ay vues, mooy daw yóbbu ko ci kaw nag, mel ni mooy borom. Bu ñëwee fii lay rootee, fii lay toog taaxirlu di xool samay geste. Malick Adamo, man nitu jàmm laa, man ak yow bokkuñu. Man damay live di bégal askan wi, yow da ngay live di tiital askan wi. Kiy bégal askan wi ak kiy stressé askan wi bokkuñu. Yow même booy foo sax nit ñi ñemewuñ la, xale yu tooy yu neex yi ñemewuñ la, nit ñi ñoo la ñemewul. Bul forcer.
Gis naa fi jantal bi, dama jël ko.
Adamo, bul
forcer. Yow del yàq nit ñi. Ngay lan? Maa ngi xoolal man du ma Kattal sa ndey ci biti, kattal sa ndey fële.
Gis naa fi jantal.
Yow damay wax lu am solo nga kattal sa ndey di la moo tax nga def fi ba léegi wàcce naa la. Ah, kattal sa ndey ci biti. Xam nga mu may laaj lu changé ci man, moom li changé ci moom dafa bëri.
Bu mu génnee kaso ba léegi dafa ragal, dafay ragal ni day ragal duggaat kaso. Yow Adamo mii lu ñaaw lu mu la fi deful waxu la fi amul. May wax ci Adamo nga katt sa ndey di yàq samay wax. Looy yàq samay wax? Yow kattal sa ndey. Du yaa fi génne woon kooyu Adamo ya ne day kattanteeg benn góoru tubaab ba Adamo énervé génnee ay kooyam di ko wan Sénégalais yi, mu mel ni banaana bu lax naan gars yi sama kooy yaa ngi nii, sama kooy yaa ngi nii. Adamo gis nga man ni affaire yi naturel ci man. Du ma xool ay abonné, du ma xool ay naa am 1 million j'aime, naa am 10 millions. Et gars yi gaaw leen xoolal, gis nga non stress ngay bégalaate day fekk yow nga kontaan ba pare. Adamo soo bëggee bégal
askan bi da nga war a kontaan yow ba pare. Yow amoo vie de famille, sa jabar a ngi nii mënoo ko ëmbal ba am ak moom doom. Yow boo génnee doo am ku la teeru ci kër gi ne papa ñëw na, papa ñëw na, papa papa. Amoo loolu. Yow mënoo bégal kenn.
Da ngay ñëw fii di jël si ay mots. Loo ñëw sàcce ko ci sama live, boo demee sa live di ko wax, di ko fësal ci kaw. Nan gars yi, tojal sa cottu nday lii, tojal sa cottu nday lii, léegi mu commencé. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Eh, King Saliou nee na tey nag moom mooy maye 100 000 francs. Da ngay dugg ci Telegram bi, nga dem ci Instagram am, nga abonné foofu. Xam nga loolu du gratuit. Yéen da ngeen a faux, yéen da ngeen a faux. Man damay live ba jeexal, du ma dugal numéro, du ma dugal ay code. Ñaanuma ay gaynde, ñaanuma ay fuloo, damaa am jom, teel a xëy rek, guddee waaj. Lu ma def mu neex sénégalais yi. Loolu ci man la. Xeex ngeen ma ba tëj sama compte 1 million 300, wàññiwu ma dara. Maa ngi di live sànq ba léegi, maa ngi ci 3000, 3000, 4000. Xoolal, ñu ngi ci 2400. Xool, te dama koy couper léegi.
Soxlaw ma ay vie, waruma siw. Sénégalais yi ku ci wéet xam ni man damaa baax, man looloo ma yitteel, damaa naturel, looloo ma yitteel. Mais ngay forcer, yow ñu xamee la yàq nit, nga ne da ngay xëy di bëggal nit. Ku ñu xamee yàq nit mënoo xëy di bëggal nit.
Yow Adamo, xale yi jigéen dañ laa ragal. Yaa daan dugal seen data yi. Yow amoo ci ñoom yërmande. Yaa doon dugal seen lëf yi, seen la motif yi, yaa ko doon dugal. Comprendre nga? Même góor ñi bëgguñu la. Yaa doon tax saa bu ñu amee gel Sénégal, ñu génnee seen la motif, yow lañ ko daan jox, nga lekk, nga koy pasaar pasare. Yaa fi dugal koy jàmbur yi, yaa fi dugal weenu jàmbur yi, yaa fi dugal data jàmbur yi. Yow tey boo bàyyee loolu tey sax toog di kontaan, bëgg kontaan loo sénégalais yi, sénégalais yi dañu laa dencal mer. Kenn wóoluwu la nag. Man sax am naa man ñu may waxtaanal appel vidéo, ay bagage zembre zembre, yow mënoo ko am. Waaw, yow doo am gelu sénégalais de, doo am gelu sénégalais. Yaa yay takk naar bu katt la fa ndey bu mënta ëmb mënta wasin, doomu saram ndeyam ji. Sa baay Kabu Jeng moo ñu tooñ, ma nga ca armeeru ñoom rek doom sa yaay.
Salbe Ndong moo ñu tooñ, moom mi katta ndeyam nekk ca ñoom rek doom, jeeg bu tilim bu xasaw bi dem France, ah Sénégal tubaab yëpp di ko xool, mu dem Italie tubaab yëpp di ko seetaan, def ko golo. Sa yaay ñaaw ñuul nag, muuraay la nag, muy koco koco ji nag yaay.
Adamo cot ne boo ko xoolee rek gis nga Adamo nag yaay ja. Man bu ma lay mbalak sax di dëgg sa ndey sax day neex. Addina nii la. Yéen da ngeen di xuloo di mer, man may relax quoi. Nañ tàggatoo série.
Ok, merci beaucoup.
Tey moom yaa jël ordre du jour bi, yaa jël ordre du jour bi ah.
Merci beaucoup, vraiment kontaan, dama laa bëgg nag vraiment.
Yow yaa jël ordre du jour bi. Malick, du ma la dugalaat fii, damay tàggatoo. Nañ dem WhatsApp. Yow xajatoo ci kër gi Malick, nañ dem WhatsApp. Waaw, yow amal jàmm, yow kër gi sa kër la, mais nag boo fi duggatee, loi dëkk bi mooy bàyyi fen, bàyyi duul, tey wax dëgg, tey sincérité.
Waaw, merci beaucoup.
Waaw, lii boo
ko saxee rek ñu jubóo. Tooñ nga ma benn yoon, baal naa la. Boo ma tooñatee dinaa la baal.
Waaw, baal ma.
Waaye du ñett de.
Waaw, baal.
Non, baal naa la moom.
Baal naa.
Yow dese nga sax beneen benn tooñ. Yow dese nga benn tooñ. À tout moment man nga ma tooñaat, ma jéggalaat la.
Merci.
Loolu chance la, man maa koy maye.
Waaw, merci, merci.
Loolu maa koy maye man, sama loi la quoi, sama justice. Maanaam boo ma tooñee dama lay baal.
Xol bi sedd na.
Waaw, bu fekkee sa taat yi rafet na, sa ween yi baax na, boo ma tooñee dama lay jéggal. Boo ma tooñaatee ma jéggal la. Waaye bis boo ma tooñaatee Bu ñettee, gis nga bu ñettee.
Baal ma.
Non, jéggal naa la.
Baal ma.
Jéggal naa la. Man kay borom taat yu baax kay moom, bu ma nee baal ma, ma baal ko. Borom ween yu rafet, bu ma jéggaloo ma jéggal ko. Waaye nag bu ko tàmm de.
Waaw, baal.
Bu ko tàmm nag. Ne abuse pas trop. Trop abusé, c'est pas bon.
Jamais au plus grand, jamais au plus grand.
Waaw.
Merci beaucoup.
D'accord, ok, merci. Kon bienvenue. Léegi nag gars yi, waxtaan bi daf ma rëcc sax.
Parce que dem naa ba 4 heures de temps léegi mu waaj a jot. Maa ngi ciy jéggalu nag ci temps bu bëri bi aussi, parce que man du ma bëgg di live di jël jëmale suba quoi. Maa ngi ciy jéggalu. Xamoon naa ne da ngeen maa namoon lii ci man, ndax man ngeen di topp, man ngeen bëgg may dugal xol yi di ci toqal neex-neex. Man maay live sénégalais
yi di kontaan. Kuñ fi saaga ndey sax da ngay békk. Waa ndax ni ñuy kattee sa ndey mooy neex, ni ñuy dëggee sa ndey dafay neex. Dañ koy teg ci argument, teg ko ci non stress. Fii rek ngay ñëw ñu toj sa cottu ndey, nga am ci lu la neex loolu sax. Mais boo demee ci Adamo, bu xaree sa diggu la fa ndey ba def la sur le plat.
Yow da ngay stressé wu, doo nelaw guddi googu yëpp. Adamo ku mu saaga doo nelaw. Man soo ko da ngay ñëw ma toj sa cottu ndey, nga kontaan ci ni ma tojee sa saram ndey, nga ambiance kontaan fël falaare. Adamo, yow continuer di yàq nit ñi rek, man may bégal nit ñi.
Lii lañ ma xamee. Ku nekk na nga def li nga mën.
Maa ngi tàggatoo gars yi, peace and love, jaa ngeen jëf, merci.
Jazakumullah xayran.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأستودعكم الله شيخنا، أستودعكم الله.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
السلام عليكم ورحمة الله.
الله الذي لا تضيع ودائعه وبارك لكم.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aywa, asalaf, asalaamaaleykum.
Naam, Cheikh bi, da ngeen def waay?
Ñu ngi lay ziar.
Yow sax alhamdulilah.
Ana Choureymi ak Cheikh Choureymi ak Cheikh Ali Jabir?
Cheikh, non, man damaa ñëw jàng si, nga may laaj Cheikh Souré. Dama tey dama ñëwoon jàng si, fekk dars bi jeex, subhanallah.
Waaw, léegi xam nga lu ñu bëgg, nga tëjal ñu suñ jotaay bi ci alxuraanul karim. Aca bismillah.
Non, daal yan nga ma
Bismillah, bismillah rek, bismillah, bismillah, bismillah.
Yan nga ma la
Man ay jigéen moom laa fi nekkoon di jàngale de, ay liir, ay abata yoo xam nga yooyu moom, wax dëgg Yàlla.
Non, subhanallah, naam.
Bismillah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Xoolal fu la neex rek.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين.